الحمد لله الذي خلق فسوى وأنقذنا من ظلمات الجهل إلى نور الحق. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. هدانا إلى ما فيه خيري دارين بفضله الشامل لجميع خلقه، فأجبنا الداعي لما دعانا، حي على الفلاح. والصلاة والسلام على الهادي البشير النذير الفاتح الخاتم الذي يتم به المأمول وبلوغ السول، سيدنا محمد الذي لولاه ما وجد شيء من الموجودات، وعلى آله وأصحابه وخلفائه، وعن خليفته الأكبر وسبطه الأبر مولانا أحمد بن محمد التجاني الحسني الفاطمي رضي الله تعالى عنه، وعن ساداتنا أهل الله وكل من انتسب لهم واهتدى بهم في السلوك لحضرة الله. Taïba Mbiteyeen, وما أدراك ما هي؟ ما هي طيبة Mbiteyeen؟ إنها من أكبر ومن أقدم القرى التي تشبث بأسيال الختم التجاني وبالفيض المحمدي الإبراهيمي. طيبة Mbiteyeen التي أسست بإذن من شيخ الحاج عبد الله الجد الكبير، عميد هذه القرية، إمام المسجد ونقباؤه، رجال هذه القرية وعلماؤها، رئيس المنظمة أو الجمعية التي نظمت هذه الحضرة أو هذا المجلس، أعضاؤها من صغير وكبير، رجالا ونساء، الحضور الكرام من القرى المجاورة ومن الحضرة المطلقة الإبراهيمية مدينة باي. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. جرت سنة الله من خلقه من الرحمة بهم أن يرسل إليهم الرسل ليبينوا للخلق مراد الله من خلقه وطريق القويم إليه. فمن يحمل دعوة الله إلى الحق بعدما اكتملت ويذكر الناس إذا غفلوا إنهم ورثة الأنبياء، إنهم العلماء الذين ورثوا الحق عمن جاءوا من مصدره. وبات العلماء يسلم كل منهم الرسالة لمن يتبعه. يبعث الله تعالى على رأس كل 100 عام من يجدد للأمة دينها. لقد كان ذلك المجدد هو إمام الدعاة وقطب الأقطاب وزمزم الأرواح وغذاء النفوس، رمز الوجود وسعد الصعود، شيخ الإسلام شيخ إبراهيم الحاج عبد الله التجاني رضي الله تعالى عنه، مجدد القرن استراح منه وعمره كنز وفيه كنه. من قال لنا وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لم يكذب بربها. وأدعي لمن قد حبني كل مهمه إلى الحضرة العليا ولو كنت رامزا. السلام عليكم جميعا كما سبق ورحمة الله وبركاته. Mbokki Taïba Mbiteyeen, mbokki yi gan ñi teew, suma way jur wu baax wi nga xam ne salimul xalbi laa ko tuddee. Alquran dafa wax ne buñ demee bés penc kenn du mucc illa man ata Allaha bi qalbin salimin. La muy ku dikkal boromam fekk sa xol bi làmb nañ ko dara newul ci la mooy mbaax, kooku mooy Baay Baraam bi tey mi toog. Ñu ngi am nag moo xam ne ku am xel te bëgg Mbiteyeen wala nga bëgg tund wi wala ngaa dëkk di ko ñaanal Yàlla. Mag mu amul benn taas ci xolam bi, du kañaan, du mbañeel, du siis, du xatal, yëpp dara newul ci moom. Salimul xal bi laa ko tuddee.
Li nit ñi soxla bés penc ci Yàlla jox na ko ko te mu ngi ci àddina, te loolu ci barke buy juróom ak barke maamam ak barke sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu la ko am. Mawlaaya wa sayyidi walidi Cheikh Ibrahim may baram bi tey maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sa rakk Baye Mbaye, maa ngi nuyu imaamul a'immati. Wax naa ko léegi moom lu xabaam yëpp ne maa ngi lay nuyu, dégg na li ma wax ci yaaram Cheikh Ibrahim bi tey mele Baye Diop. Maa ngi nuyu mboolem gan goo xam ne teew na fi, di nuyu ñiy jàppale imaam ak ñiy jàppale borom dëkk, waaye maa ngi nuyu ndaw yi nga xam ne ñoo organisé jotaay bi, sellal jotaay bi, relever confiance sama diggante ñoom. Lii def naa ko fi ay at daaw ñu ooma. Li ñu bëri xamut mooy man ci ñi joxe ndigal ci Maam Alaaji def conférence bi daaw ci laa bokk. Dañ maa woo fekk ma xat, Cheikh Ibrahima Thiam xam ne ci dara, maa ngi ci àlli Fuuta, te conférence bi dafa war na dem ba sës rëkk bi ñu bàyyi ko Ranérou daaw. Booba ñu ngi sës rëkk dëkk ji bokka, booba ñu ngi sës rëkk ci tabaski gi. Ma ne buñ ma mënoon a baal ren moo ma gënal. Ñu tànn Maam Alaaji, fekk maa ko gën a tànn. Ñu def ma une invité d'honneur, ma teew fii tase feek monsieur le maire, nga xam ne y a quelques jours rek ñu tegal ko ci monsieur le honorable député. Fan yu néew rek ci des ñu woowee ko honorable député muy Abdoul Aziz Mbodj. Ma joxe ndigal ñu tasee fi. Ban tasee, xam ngeen ne conférence boobu man rek la, ndax bis suma rakk Mame Alaaji teewee la mu wax dégg ngeen ko yéen ñëpp, dootu lu ñuy répété. Cheikh Ibrahima bi tey li may wax mooy lay yem ci moom laa koy déggee, waaye keroog moom damaa bëggoon mu wax man ma déglu ko man, ndax darsu bu ne tari ko dafa rafet nga koy taree ci kanam ña la ko doon jàngal. Maa ngi gërëm mbooloo moomu, waaye ngërmande li maa ngi ciy jiital li français yi def ak li arabe yi def. Ñun bu ñuy def discours yi arabe dañuy wax sayyidaati saadaati. Yaakaar naa yéen itamit bu ngeen di def discours yi arabe, Cheikh Abdoul Aziz Mbodj, yaakaar naa da ngeen di tudd jigéen ñi door a tudd góor ñi. Noonu la Yàlla tëralee. Yàlla sax moom it noonu la def, alhamdulilah, Yàlla moom noonu la def moom it. Boo déparé alquran, boo jàngee rek fatihatul kitab, jàng deuxième sora muy Baqara, nga jàng troisième muy Al Imran, da nga fay def ñukk ci góor ñi, tudd jigéen ñi, jàng suratu Nisaa yi muy saaru jigéen ñi. Kon Yàlla sax moom itamit discours am bi jigéen ñi la ci jiital ci góor ñi, ci niñ tarteebe alquran laal. Jigéen ñooñu maa ngi leen di nuyu, di nuyu sayyidaat yi nga xam ne ñoo téye loolu. Fi ma toog léegi rek wan nañ góor ñi ne ñoo leen man. Jarul na góor ñi di fat fati dara lañ ci manut, ñoom ñoo ñuy man ba faw. Loolu la Yàlla dogal. Dañ maa yónnee léegi hadiya fi ma toog, jox ma enveloppe, jox ma ko ne dañoo bëgg ma ñaanal leen, waaye la ma neex ca lañ bind ca leetar su ndaw suñ ma yónnee mooy dañoo bëgg ma ñaanal leen seen sëy yi barke, seen doom yi baax. Bu jigéen waxul loolu waxatul dara. Jigéen loolu rek la war a wax, ndax monsieur le maire, président de la République go, honorable député go, monsieur le ministre o, directeur général Sénégal go, directeur général leneen, jigéen rek ko su koy jur. Kon bëgg nañ lu baax, bëgg lu baax mooy ñu ne naa leen ñaanal ñoom résultat, yal na leen Yàlla may résultat. Mbooloo mi dinañ waxtaan man ak yéen incha Allah. Cheikh Abdoul Aziz, maa ngi lay nuyu. Xam naa lenn ci ñi ma àndal ci waa dëkk bi, sa waay tudd na leen, danaa leen tuddaat, waaye nit ñi xamuñ fu ma diggante ak yow. Sarak ji ak yow moom xam ngeen fu ma diggante ak yéen. Yow ñun ñoo bokk wuy jur muy Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima Niass. Papa Cheikh mooy wuy jur Abdoul Aziz Mbodj, doon na ko nit ñi xam. Cheikh Tidiane Niass mooy baayam. Baayam ci ñi man ci tool bi ci daaru bi téyeen la bokk. Baayam fu fayda Mawlana Cheikh Ibrahim àgg ci kër ñeen, ñaari kër ñeen yëpp baayam la. Baayam ku Papa Cheikh doon laajte la. Suñ demaan tool, Papa Cheikh da koy oo ne ko ñu añandoor ñoom ñaar. Ndeke boobu mu ngi togg togg gi pare pour yàq ko. Sëñ bi, résultat yi sëriñ bi nga moo tax sa jotaay ci taalibe sëriñ bi bu ci sonn, ñëpp la bëgg. Jigéen yi nga doon wax ni yëpp guddal la neel Abdoul Aziz ñëw naa bi teere del siyaar naa ci seen biir rek jeex na, wasalaam, bul ci guddal ci wax. Toppam Baye Niass bi ñëpp la bëgg, parce que xam nañ ne kër doom nga ci kër gi, te ñun duñ dàq kéwél mu jëmaal la te fekk bëy na fi ci kër gi dañ soxla yàpp, xalaatuñ ko. Ñu ngi sant Yàlla ci yow.
Da di la feelu, di la wax ne la fi nga li nga daj laa daj. Suma premier quartier général, Cheikh Pape Demba Bitèye, ngeen baal ma rek, entre parenthèse bu ndaw la, waaye du yàq dara ci li ma sant te billaahi dana neex. Man maa daan wax ne dana neex. Barke Alxuraan karim, teel ay dàq. Kuñ ko nettali nga rëcc ko, muy jigéen muy góor, billaahi dana neex. Barke Alxuraan karim, danaa waxtaanee bàyyi moo xam ne néew na ku ko mas a dégg te mi neef du ci dindi virgule. Pape Demba Bitèye daf maa ñëwal mbubu mu rafet ci premier quartier général 2018. 2019 ma absenté dem Maroc, suma rakk Cheikh Baye Hadi def quartier général. 2019 ma del si, mu ñëwalaat ma mbubu. 2018 xaw ma kuy Pape Demba Bitèye, damaa toog suma kër, Abdou Bitèye mu ngi ci mbooloo mi, Babacar a nga ne ci mbooloo mi, samay doom lañ. Xanaa nit lu mu mën a wax lu duhut noonu rus koy wax ci njabootam. Mu woo ma téléphone, man ak kan la? Mu ne ma man la directeur général Pape Demba Bitèye, dama laa soxla. Ma ne ko maa la gën a soxla bala ngay àggal salaam yi. Mu ne ma ñun ñaar ku cee njëkk a wax sa soxla. Maa ne ko maa la koy njëkk a wax. Su ma la woowoon bala nga njëkk maa wax, waaye gannaaw yaa ma woo, maa la njëkk a wax. Mu ne ma luy suñ soxla? Ma ne ko Mbitèye, Kër Birane Bitèye rek laa am ci kaw suuf, mooy Paris ci man. Damaa bëgg ngeen di fi courant bi, courant bi laa bëgg ngeen di ko Mbitèye Kër Birane. Mu ne ma loolu pare na, ci suma loxo la ne, sëgg siggi rek la, ci biig rek laa koy defee. Ma ne ko wax nga dëgg. Xalimba ak directeur général ak procureur général, kun fayakun la, bu sëggee lu mu bind rek loolaay jàll. Mu wax ma soxlaam, ma defal ko ko nu mu ko bëggee man. Mu ne ma xottil naa la mbubu. Ma ne ko dañ ciy boole Ibrahima Ndaw muy sikar. Déedéet, boobu Ibrahima Ndaw sikaru. Ma ne ko dañ ciy boole Seyda Ayda Faye. Keroog Cheikh Ibrahima ci mi ma ko buggee bi may dem ci quartier général, mu boole ko ca. Mu jox ma enveloppe bu bëri xaalis. Ma ne ko boole xat ci Ayda Faye, mu boole xat ko ci. Doomam bi nekk Canada di taawam oo ko ne ko sama papa Ibrahima, dégg nga li wax ci yow? Mu ne ko damaa teel a tëdd ndax damaa xëyoon am réunion ci fële ca way waa fële ca biir Dakar, ci bureau bu mag bi. Ba mu xëyee mu oo ma ne ma sama doom yónnee na ma lien bi, li nga wax ci man yëpp dégg naa ko. Wax nga ne sax man sëti Baye Niass laa. Ma ne ko dëgg la, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim la yónnoon ko waxoon ne maay way juru ku baax, Baye Niass mooy maa ni ku baax ku ne. Wax jooju koros li nga dal dal ma. Mu ne ma demal ci monsieur le maire Kanté Diallo nga bind leetar ñaar. Ma bind ñaar. Mu ne ma benn bi jox ma ko, benn bi joxal ma ko directeur général, directeur bi nekk Kaolack, suñ mbokk taalibe bi boobu nekkoon fa. Ma dem yóbbu ko ci taalibe bi. Beneen bi mu ne ma yónnee ma ko message, ma yónnee ko message, mu bind ma ne ma jot naa ci. Ñu am audience Dakar, ñu bokk toog. Mu ne ma Ibrahima, suma bakkan bi feeg mu ngi fi, Kër Birane Bitèye tàkk na ba pare. Ñu topp loolu maag moom, topp loolu maag moom, ba muy wax ak yow de, Kër Birane moom indeeguñ fa benn poto. Bi ñuy waaj a wootee, ma toog ak moom ne ko Pape Demba, mu ne ma ne ko noppalekul, soo andi wut fukki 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 poto jóor ko Mbitèye Kër Birane Bitèye ba ma teg ko ba, billaahi doo gañe, billaahi doo gañe. Papa Khalifa mu bàyyi Ñas mu ngi toog. Ma ne ko wallaahi doo gañe. Fukki poto tëral ko fa, bul samp, bul wax sax kenn ngay samp, teg ko fa rek doog dem. Boo ko defee da nga gañe. Ba ma demee ba xam ne gañoo ko, nga jot ma téléphone yow ne ma maa ngi jëm Mbitèye Kër Birane, seen dëkk yaa ngi ànd ak Pape Diassé. Ma ne la boo àggee, àggal ci kër ga, soxna saan fa te Aziz, bul sonal sa bopp, gañe ngeen ba pare. Waaw, Pape Diassé xam nga anam waay kanam ci jotaay ñoom ñaar ñu ànd ci oto, ngeen oo ma téléphone wax ma loolu, may la demal Kër Birane, gañe ngeen ba pare. Léegi nag li may procès ci buntu boobu mooy liñ ci daj moom lañ ci daj. Man nag wax naa ko ci bureau ne ko man li ma gën a jaaxal ci àddina mooy sa dëkki mbokk yi nga bañ a yóbbu courant bi. Su fekkee nag li yonent Yàlla Muhammad waxoon ne saaqil qawmi aaxiruhum shurban, kii nandal xeet yi mooy mujj a naan nga ci jublu, kon alhamdulillah mujjee ñu, ndax boo ñu mujjee lee ñooy gën a rëy poto, ñooy gën a leeri làmp. Su fekkee liñ ci jublu mooy li yonent bi wax ne kii nandal nit ñi moo war a mujj a naan, moo tax ba léegi indi la ko ma poto Kër Birane Bitèye, kon mujjee ma, alhamdulilah mujjee ma. Mu ree ne ma doom bàyyi ma naa, mu ne ma li nga wax loolu lay def, dara du tere ma def ko. Fii lañ tolloogu man ak moom. Léegi nag Kër Birane Bitèye ñaanatuñ courant. Tey ba Mbitèye ci boppam gii ma toog ñoo wax ne Kër Birane Bitèye na am courant. Dégg nga wax yéen, tey ba Mbitèye gii ma toog Dalee ci borom dëkk Baye Baraan nii ak ñii ñoo wax ne dañoo bëgg Mbitène Kër Birane Biteye am courant. Xam nga bi ñu jotante lu ma wax moom Pape Demba, mu ne ma yéen wàccee moo des ñu am ngeen courant. Seen diggante courant bi ñaata la? Ma ne ko 240 mètres moo jaar suñu diggante poteau bu mag bi nga xam ne boo ko gisee da ngay foog ne dinaa moom ci suma gannaaw kër man fu ma dëkk. Mu ne ma bi tey noppale ko, yéen wàccee ci des, bul waxati waxi demande courant, yéen am ngeen courant, ku leen ko wàccee rek moo ci des wàccee. Kon Taïba Mbitène ñu ne Abdoulaye Taïba Mbitène mu ne nga wax Kër Birane Biteye ñu wàccee fa courant bi. Loolu lañ wax ñoom Taïba Mbitène. Man Kër Birane waxatuñ, noppi nañ. Kër Birane ay sanc Mor Xari sanc boobu waxatuñ benn baat. Ne nañ waa Taïba Mbitène ñii toog ñii ñoom ñoo wax ne sama baay Barama ko jiite, ñu ne nga yóbbu léegi nga xam ne suma diggante suma kër man 250 40 mètres la, nañ tëcc courant bi dugal ko ci dëkk bi, parce que dëkk bi am na courant bu pare. Ñun dañoo bëgg ñu wàccee courant. Ni ma ko bëggee nag la ko dëkk yi ci commune bi bëggee, mooy li nga doon wax yow Abdoulaye bi. Ñu ngi lay ñaanal. Fii lañ toogoon wax nga dëgg, nga wax li nga wax, ñu waxoon li ñu wax, ñu ngi koy waxaat, ñu ngi koy waxaat, ñun ñu ngi koy waxaat. Te li ñuy wax am na fu ñu ko teg. Yal na la Yàlla dimbale, yal na la Yàlla taxaw. Loolu nag mooy buntu boo xam ne dama ko boole suma diggante ak Pape Demba. Lii dañ ceew yow lim la liñ ci daj li ma boo laay waxtaanee Pape Khalifa suñu bàyyi da nga wax Ibrahima li mu daj ci lii kenn xamul lu mel noonu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellusiwaat ci li ñu xale yi sant. Abdoul Aziz, loo yàkkamti yàkkamti rek, bëgg naa nga may ma benn 15 wala 20 minutes pour nga déglu sa sëriñ Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Junj naa ko léegi ci arab ne mooy zamzamul arwaax yi. Rox yi dañ fi nekkoon mar naanuñ dara. Yàlla bëri na ndox, waaye Baye Niass moom sam-sam la ci ndox yi. Lu ko jox a jox roose roxo yi. Nga ne kon yonent Yàlla Muhammad lum loo ma ne yonent ci jëmm yi lañ ko yónni, Cheikhana Tidiane ci xol yi lañ ko yónni, Baye Niass lañ yónni ci roxo yi. Lii la Yàlla def. Te ki ko defoon ne na pare naa, dootuma defaat leneen. Yonent Yàlla moo def wax ne ala rasi kulli miatin dana am mujaddid bu fa feeñ. 100 at yu nekk, centaine bu nekk, siècle bu nekk, xarnu bu nekk ci yàq laa ko arab, dana am ku ne tell feeñ pour jubal mbindeef yi. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci 20e siècle mooy ki feeñ ci kanam mbindeef yi, nekk akbaru daaiya boo xam ne moo jiite duaatul islam yi, jëmee leen ci njub ak ci mbaax ak ci barke ak ci jëriñu. Taalibey majaasir yi nga xam ne nag dañoo xam Yàlla bees ak dañoo sooboo, dañ leen ay tuddee ñu àgg bees, nañ ma baxal parce que kii bëgg ma wax tey du ma wax loolu. Damaa bëgg waxtaane Baye Niass moo xam ne làmb daj la. Damaa bëgg a waxtaane Baye Niass moo xam ne du kii dafay jëriñu, kële ñàkkee jëriñu. Damay bëgg a waxtaane Baye Niass moo xam ne ku fi toog rek boo ñibbee da nga wax ne Ibrahima bi tey li mu doon waxtaanee lii laa ci xamee, lii laa ci déggee. Waaye bëgguma wax Baye moo xam ne ñenn rek ñoo ñoom la seen mashrab tollu foofu rek ñu naan ko dem. Damaa bëgg a tuur ndox moo xam ne ku am baat yóbbu dara, ku amul baat yóbbu dara. La waalo daan wax daal laa bëgg Mbitène wax ko tey, mooy mar naan marut naan. Loolu laa bëgg tey ci Taïba Mbitène, te incha Allahu su waxtaan wi xuusee da ngeen xam ne loolu laa def. Maa ngi gërëm sama mag Pape Thiam, ñu koy Pape bi tey nag ñu gën koo xam ci Pape Thiam Azakir. Dañoo tasee Passy ci gàmmu Babacar Thiam. Ma leeral fa keroog nañ moom mooy sëriñ yi Babacar Thiam, ndax baayam Ahmad Tidiane bi tey moo boole suma baay Babacar si ëlif man sama baay man. Moo tax Baye Baraam ni wax dëgg la, ne Ibrahima dëkk bi kenn tanewul ko fi, kenn gënu ko fee, kenn gënu ko fee dëkk. Baye Niass moo xebal suma baay pour Baye Ahmad Tidiane bi tey tarbiyaal ko. Suma maam indiwut ko fi, suma baay indiwut fi boppam. Suma maam moo jël suma baay yóbbu ko ci Baye Niass, fekk ko koosi ci biir néeg ma asu jànqa. Suma baay ne ma sëriñ baa ngi sol turki njaarim ak caaya. Baay ne ko xam nga Ahmad Tidiane bi tey? Maa Ibrahima Ndiaye ne ko sama doom la. Mu ne ko ah, nit nu muy rombee mbokkam dëppale Ousmane nga yóbbu ko mu tarbiyaal ko. Moo ko wutal. Kon Baye Ahmad Tidiane sama baay mooy sëriñam ci ndigalal baay. Noonu la defal Babacar Thiam. Pape Thiam damaa wax ci gàmmoo parce que dama Ibrahima ma ne mu ne ma na nga waajal Mbitène gi ren bu ko ngir Yàlla wàcc sama manaa mu ne bul gànt mukk, yow yaa koy waxtaanee. Loolu rek laa koy waxee ne ko maa koy nuyu, maa koy gërëm.
Mbokk yi, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu min mawalid Taïba Niassène la bokk. 1320 ci gàddaay yonent bi, ñu juum ci weer yi, am ñu wax octobre 18, am ñu wax décembre, waaye lu mu ci maam bu mu la sonal yow. 1900 ci atam juddu Iisaa la Cheikhul Islam baxee koo xaybu xenu mbooti mboot yi. Xam nga Ibou Diouf waxam yi ñu jar di déglu la. Xam nga bàyyi li Ibou Diouf wax, bàyyee ko wax te fekkante wu ñoom ñaar bu mu koy wax. Xam nga Ibou Diouf da wax ne atam juma lëmbër wàcc soodaan, muy bàyyi ànd ak mbooti mboot. Mbooti mboot bi mu wax, bi Ibou Diouf wax, fekk na bàyyi wax na ko, ndax bàyyi dafa wax ne fa inna nii wakiilu sirru sirri sirri, man maay ki dénk mbooti mboot mi. Ibou Diouf ne waa ji wàcc na ànd ak mbooti mboot. Nga xam ne kon bàyyi du kuy dox comme ñun di juddu, yaru, amit am jàng, mokkal nangam, ñu door koy dénk yëf yi. Ndax Ibrahima Diop ne la ko atam juma mooy at mi bàyyi feeñ, mooy bi rayee juma njoti. Ñii ne fii lañ ko rayee ci kër Dey Sadio, ñii ne ñu ngi ko rayee ci Kaffrine. Lu mu ci mën a doon rek, balab làqartee ko rey ba lëm Ndukumaan moo def pexe ni ñu ko rayee. Ibou Diouf wax ne at moomu ci la Mawlana Cheikh Ibrahim wàcc Soudan. Bi mu wàccee Soudan, Soudan mooy ci der bu ñuul. Bi mu fi wàccee, mbooti mbooti la indi ca kanam. Ay wax ne aw jadani xaqan, Yàlla defar na ma, amal ma, ma xenu mbooti mboot yi. Dëggal li taalibeem bi wax wolof ne ci la bàyyi wàcc indi xaale mbooti mboot. Kooku nag doomi Taïba Niassène la. Ngeen baal ma nag, du ma dem ci naan ba këree ko jur ak diwoo ko jur. Xam ngeen su ma bëggoon a waxtaanee dereti bàyyi, mooy doomi Muhammad, doomi Mademba, doomi nangam, ba ca Uqbati Munaafiq. Xam nga nan lay def? Damay noppal sama bopp, damay jël albirul abar fi taarif bi awlaadi Bakar. Baay Ñas dafa bind téere tuddee ko, wala Maam Alaaji sax, albirul abar fi taarif bi awlaadi Bakar yi. Mbaax gi gën a, li gën a baax ak mbaax gi gën a baax wala li gën a wér, li gën a nekk vérité dëgg ci ma xamal jaami Yàlla yi ñan ñoo sosoo ci Bëkkër yi, ñan ñoo sosoo ci Bëkkër yi. Bëkkër ngàcce moom gone yëpp min nañ ko. Bàyyi jël Bëkkër yi wala Maam Alaaji tuddee téere bi albirul abar fi taarif bi awlaadi Bakar. Téere boobee fi ma toog nii mën naa tàmbali ñi bàyyi bokk ak bàjjan ak ñoom bokkal ndee tey ba mi téere nañ ca bokkee, ni ngeen bokkee ci Maam Alaaji, na ngeen bokkee ci ki jiitu Maam Alaaji, la fa Jolof dañ fa déparé, ña ca bokkoon ak ña ca bokkut ak ñi nga xam ne dëkkuwaay bu yàgg moo leen waddal ak ña rotog ak ñu rotut ak ñëpp. Cheikh Ibrahima bi tey mi di waxtaan yéen xam na ko, waaye waxuma loolu. Baye Niass mi juddoo Taïba Niassène ma bugg a waxtaanee, da ngeen maa may ma jël parti ne moom mooy Cheikhul Islam. Xam nga loolu la ñu bokk. Naa wax ne Baye Niass mooy Cheikhul Islam, dañ ba deret bi. Maam Alaaji Abdoulaye ne ko jur, yaa Aysatu Jànqaa ko jur. Ñooñu wax naa ci waxati ci ku ne déglu na ma ci télévision feneen la ma ca wax, waaye tey damaa bëgg ñu wax ne Cheikh Ibrahim mooy Cheikhul Islam. Cheikhul Islam ak Baye ñaar la. Baye mooy cheikhun lil islami, waaye mooy cheikhun min al islami. Ñu bëri xàmmewuñ loolu. Baye mooy cheikhul islam parce que l'islam a ko produire. Fekkul fi benn maam yi ceddo, fekkul benn maam bu gëmul Yàlla, fekkul benn maam bu nekk ci beneen diina. Bàyyi mbaax nekk suala bu mag, nekk xutbu bu mag ci tarixa tijaan, nekk lu nekk. Yaayam na ko noonu, mbokkam yi na ko noonu. Su juddoo ci lislaam du mel noonu, ñu gis ko gannaaw bi mu do ca sëriñ, sëriñ la boo xam ne lislaam a ko produire. Loolu mooy cheikhun min al islam. Waaye Baye Niass moomu mooy cheikhun lil islami. Cheikhun lil islami, nit mën nay nekk cheikhun min al islami te doo nekk cheikhun lil islam. Cheikhul islam wooyee nañ ko ñu bëri. Ibnu Taymiya, naar yi ñoo dajee ne ko yow cheikhul islam, ay bokkam rek ko ko wax. Imaamul Xasaali, yéen sax yéen jàngkat ci tubaab yi, Version yi Imam Ghazali da ngeen koy jàng. Ghazali moom, ku jàng dara ci même léegi philosophie yi sax dañoo foog ne Ghazali philosophe la woon, te nit diine ku mag la. Égypte la dëkkoon. Bokkam yi ñoo dajee ràngal ko ne ko yaay hujjatul islam. Imaamul Junaydi mi bàyyi wax ne mooy xelimaani yoon wi, mbokkam yi dajee woon nañ ab jamono ne ko yow cheikhul islam nga, ndax yaay imaamu taifatayni. Waaye nag nañ dem ci Baye Niass ba xam cheikhul islam am ji moom, ndax ñun Saalum ko ko wax, Sénégal ko ko wax, séeréer see ko ko wax, pël ko ko wax, wala tukulóor ko wax, kenn waxu ko ci ñooñu. De dama ne kuñ ma sa wooyee cheikhul islam ci àddina, ci taarix, ci histoire, say bokk ñoo dajee rek gurgur yi rek xam nañ gërëm ci si def rek na la yow cheikhul islam nga. Ba mu des suñu waa ji Baye Niass rek moom la jàmbur yi ci université Al Azhar, ci koo xam ne ma soo toog ci baax école, ma suñu laa bindal ci kere. Baye jàng na ba pare gisul kere yi ñu bindee nii. Baye jàng na ba pare ba tey gisul tableau. Baye daxa la doon gis ak àllaw ak ay orka. Orka mooy këyit ci wolof, ñu ciy tagg di bindal. Kooku moo dem ba ci université bi gën a mag ci àddina bi, recteur yi université bi toog, Cheikh Saltour, àddina yëpp toog, mag ñi ñëpp def seen vidéo ci ay discours, docteur yi, dakaatir yi, ponkal yi, ñi am agression, ñi am nangam, ñu wër bàyyi. Oustaz Barham Diop mu ne keroog compte naa 17 ñoo xam ne ñoom ñëpp ñu leen ay présenté bi ñu tuddee li ñu am ci diplôme, man fi ma toog damay lox. Mawlana Cheikh Ibrahim gaa ñaa ngi yor kayit yi, kayit yi comme ni ma def, xam nga ñun ñu jàngul ni kayit yi la ñu yore. Bàyyi def li arab di wax irtijaal, mooy improvisé discours bi, impro lan Babacar improvisé wu discours bi rek. Abdoulaye Sy mu baal ma, mooy wax discours bi ci lu wut nga bind ko téye ko. Bàyyi def discours am bu gudd bu am solo boobu, def ko ci l'islam, def ko ci sangi l'islam yi, ne deret du ko maye, ak bokk du ko maye, nangam du ko maye. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ragal Yàlla ne ci kanam, xam xam-xam ne ci kanam. Doo lu la neex yax bu ne na la formé. Bàmmeel rek ngay xaar, waaye mënoo ne ci kanam kenn parce que xamoo xam-xam, xamoo dara. Bi bàyyi waxtaanee ci l'islam ba pare, borom xam-xam yi àddina boobu Oustaz Barham Diop doon wax ne bi ñu leen présenté dafa tiit, ñoo dugg ci ruq bàyyi ci biir def réunion particulier boo xam ne bàyyi bokk ci huis clos. Bi génnee ci huis clos bi ñëw ne ko tey li laa bëgg a takkal wasaam. Ñu ne wasaam mooy lan? Mu ne garaat. Ñu ne garaat mooy lan? Ñu ne tey l'islam bi yaay ci seyxul islam. Kooku seyxun la lil islam yi, maanaam dafa combattre liggéey l'islam bi. Abdoulaye doon junj léegi ne ku roy bàyyi di nga liggéey, ku roy bàyyi di nga combattre mbir ba àgg ca fin ba. Bàyyi dafa combattre ba àgg ci garaatam, mooy cheikhul islam. Ma ne kooku seyxun la lil islam yi, sëriñ la boo xam ne dafa jox léppam l'islam, moo tax mu am turu cheikhul islam. Moo juddoo Taïba Niassène nag. Ñaari waxam ci am na ñoo xam ne 1318 la, am na ñoo xam 1320 la. Misri ci bayti bu gàtt bi ma jàng léegi leeral na ko ne la bul sonn, bu fekkee ne 1318 la, sëriñ bi kansu la dund. Kansu mooy koom, moo tax mu koomal àddina yëpp Baay Ñas. Bu fekkee kansu la, kansu mooy 77 ans. Su fekkee 1318 la, kon Baay 77 ans lay am. Mu ne wa zaada alal abi, kon de mag na baayam, te waxoon na nit ñi ne ëpp na baayam at, te Baay waxoon na nit ñi ca départ am ne ñi may fexeel nañ noppaleku, ñiy gas reen nañ ba, ñiy dugg lu xar war nañ son nañ bañ a sonal sëriñ si. Man danaa dund lu ëpp lu sama baay Alaaji Abdoulaye Niass dund. Mu ne bu fekkee loolu la, bon bàyyi dund 77 ans. Mu ne su fekkee ne 1300 wala bàyyi mooy kunuhu, mu ne su nekkee kunuhu raw na bàyyam, ndax xatam weer bi ak xatam jant bi du benn. Te boo ko toppaatee ci xatam jant bi bële lay xamee 75 muy 1900 bi, waaye boo delloo ca 1320 xat moomu dafay yokk par ñaar, ñaar yooyu yokk ci moo koy yóbbuwaat ci 77 ans. Ba tey la mu waxoon ne danaa dund lu ëpp sama baay dund ñëwaat na. Te loolu kat ci ndaw la ko daan wax mag ñi, naan leen gaañi nañ noppaleku, man ni ma mel nii laay mel, jant laa bu fenk te kenn mënu maa suul, man mel naa ni may mel, kenn mënatu ci dara. Xanaa xamu leen ne maa leen waxoon ne waqad tamma fathi inda mahdi waqad anat jamiu rijaalil ghayb tata qadaa'i. Li góor ñi am buñ màggee ba góorgóorlu door koy am, man dañ ma koo solaaleel, ma indiwaale ko. Keroog bi ma wàccee suma berceau yaay mi ci Taïba Niassène, fi góor ñi àgg ñëpp, keroog laa fa àgg.
Keroog la Yàlla wëq mbooleem ko amoon ci administration bi Yàlla, ku fa doxoon dara, keroog fekk si nga ma ci suuf. Keroog ñëpp nekk nañ taxta xadaay ci suma ron tànk yi. Keroog ñoom ñëpp teertu si nañ ma. Keroog ñoom ñëpp féetee nañ ma suuf, ma dëgg leen tànk, te dootuñ fi tër ko ba mën caa génnati. Kooku mooy Mawlana Cheikh Islam. Bàyyi ngeen wax ne ñu wax mooy kan? Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim, ngeen wax ne mu ñu wax mooy kan? Moo wax ne: wa atil muhibba siratan yastaqimu bihi yaa man daa al jahla lil Mustafa al Qusami. Yow Yàlla, man bëgguma woote, bëgguma propagande, bëgguma woo kenn ne ko kay topp ma, yow laa bëgg nga xooteel ma. Ah, moo tax xooteem bi daj, ku Yàlla xooteel xoote bi daj, ndax Yàllaa daj fu ne. Yonent Yàlla Ibrahim, ba ko Yàlla waxee ne ko xooteel jëm ci haj gi, daf ne lott naa su ma yuuxoo sax ki ne ci gannaaw Kaaba gi du ko dégg. Su ma taxawee Hajaral Aswad bi di yuuxu, ki nekk ci rukul yamaani dégg suma làmmiñ, Yàlla du may wooyee sa mbindeef yi. Mu ne ko hee, wax rek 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 laa la sant. Jottali gi ba mu àgg ci xolab ku ne ak ndiggal góor gu ne la mu war a jur ci doom, ci man la ne man Yàlla, waaye new ci yow Ibrahima. Turandoom bi Mawlana Cheikh Ibrahim, doomi Alaaji Abdoulaye Niass bi, ki juddoo Tayba, yaroo ci diggante Kossy Kaolack, wax Yàlla ne ko: wa atil muhibba siratan yastaqimu bihi yaa man daa al jafala lil Mustafa al Qusami. Yonent Yàlla Muhammad, yaa ko wooteel, moo tax woote bi daj na. Daawa bi daawa jëf laa la, du daawa naqraa. Woote bi kenn faccut, kenn rëccut. Damaa bëgg nga wooteel ma te kenn bu mu rëcc, kenn bu mu facci. Xootal ma te woo ma ñëpp. Waaye nag li ma bëgg a wax tey ba bi tee wax ko mbooloo mi, bàyyi li mu xoote lan la? Waatil muhibba, joxal jaam bi siraatan yastaqimu bii. Xoote bi na nekk xooteem jub ak jubale. Damaa bëgg xoote bi may jub de jubale. Waxuma nga xool nit ñi pour ma sànk leen. Bul ma xool nit ñi pour ma liggéey loo leen. Bul ma xool nit ñi ñu takkaayu te duñ tekkeeku. Xam nga am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi takkaayu te tekkee boobuñ. Bëgguma mbooloo muy takkaayu rek bañ a tekkee tekki. Man mbooloo mu jub laa bëgg. Yow Yàlla, tegal ma yoonu jub boo xam ne dama ciy jubee di jubale. May ma siraatan yastaqimu bihi. Oote bi dama bëgg nga def ko comme oote bi yonent Yàlla Muhammad, ndax bi ko ooteelee kenn desut, ñëpp yëg oote bi. Ñu nar a texe ñëpp si nañ. Ma ni wooteel ma oote boo xam ne dafay daj, waaye nag condition bi mooy xoo gi moom naa leen xoo ci njub gannaaw bu ma jubee man. Taalibe Baay bi, góor nga, jigéen nga, yaa ngi ci yoonu Baay Ñas te juboo, xoote bi ak seegut ci yow. Kii lim ñaan ba mu koy ñaan xamul la, xamul sa baay, lijjantiwul la. Ki mu doon wax ak borom bi la, Yàlla mi fi nekk te du fi jóg. Lu mu ko wax? Xooteel ma, te boo may wooteel, xooteel njub laa bëgg. Teg ma ci yoonu njub yi, ma de ci teg gaa yi. Xam ngeen lu gën a proof na Baay xooteen bi xoote yoonu njub la? Xam ngeen yoonu njub mooy la? Ci Sénégal rek, ci fii ñu toog rek, monsieur le maire ngi nii, ku tegu ci yoonu Kër Ñeen yi boo dëppul rek xàgg Kër Ñeen. Ku tegu ci yoonu Njeejeen yi boo dëppul xàgg Njeejeen. Ah, Baay bi wooyee nit ñi taalibe mi, fu mu leen wax ne fa la leen jëmee? Du ci Yàlla. Baay Baraam mi xàgg na ci Yàlla. Imam Keba bi tey mi ma àndal te li maa ne suñ dëkk bi maa ngi ko door a tudd, xàgg na ci Yàlla moom. Gone yi ma àndal ñëpp xàgg nañ ci Yàlla. Mbiteen yi ñëpp àgg ci Yàlla, ñi àggagul danañ àgg, kenn mënu ci dara, ñëpp ay àgg, ndax sunnatullaahi la, kenn mënu ci dara. Waaye léegi nag koo xam ne xooteen bi kum téye nga àgg, kon yoon wi jub na wala jubut? Yoon wu jubadi borom du àgg de. Yow Yàlla, may ma yoon wu jub, ma xoo ci taalibe yi, moo bindee fi teg leen ci yoonu jub. Yoonu jub àgg rek, yoonu jub àgg rek. Kaay ànd jëm ci Yàlla, te du ngeen ci àgg mukk. Àndu leen jëm ci Yàlla, ci boppam ngeen jëm. Sëriñ bi wax ne ñëw leen ñu ànd ci Yàlla, ñu ne ko bismillah, te Yàlla moom duñ ca dem mukk. Ànd gi lu mu yàgg yàgg du ngeen àgg ci Yàlla. Kon dëgg la, xoo na la fi mu la xooyee dëgg la, waaye ànd, waaye yoon wee baaxul, yoon wee baaxul, jubut. Moo tax bàyyi ne siraatan yastaqimu bihi, may ma yoon wu jub bi ba de ci jub de ci jubale. Jub jubale mooy ku tee sa loxo rek nga àgg ci Yàlla. Bàyyi ku ma àndal àgg nga ci Yàlla. Gannaaw yoonu Yàlla la wax, te nit ñaa ngi àgg ci Yàlla, kon yoonam ba jub na, kon ñaan nga nangu na. Kooku mooy Cheikhul Islam Cheikh Ibrahima Niass. Bu fekkee ne siècle bu nekk ca bopp siècle ba dañ ca teg kenn, ki Yàlla tegoon 1900 mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moom la feeñal muy akbaru du'a. Xoote kat yi jëm ci Yàlla yëpp mu gën leen ay koy.
Nekk xutbul axtaab, nekk koo xam ne radiyallahu taala anhu dimbale ni. Damay wax ne jullit ñi, taalibe yi, leen rek waroon naay tax ñu rafet jikko, ñu rafet ànd ak baay, ñu sonn ci sëriñ bi, ñu gën a ñoŋal yëf yi, ñu gën koy rafetal, ñu gën koy baaxal. Mooy intervention yi ñu bàyyi defal. Léegi bi may def arab, damaa wax ne ay wax ne wusulu jami al masikina bi habliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya. Mbooleem ku jàpp ci sama buum gi da nga àgg ci Yàlla. Buumam gi nag mooy buum ak yonent Yàlla Muhammad. Buumam gi nag mooy buum ak Cheikh na Tijaani gi, xam alxatmu Tijaani. Mu ne képp ku ci jàpp da nga àgg ci Yàlla. Nga ne ah, lu ma yàgg rek, ah, ku jàpp da nga àgg ci Yàlla, loolu moom yomb na di. Mu ne day yomb di. Taxaqaqahu signé na ko, taxaqaqahu décrété na ko, taxaqaqahu nommé na wax ji ma wax. Ki ko tamponné signé ko mooy man ki nga xam ne lam yukazib, masta fen, Yàllaa ne du fen. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ko ànd ak man Ibrahima Niass da nga àgg ci Yàlla. Ki wax ne da nga àgg du man, yonent Yàlla Muhammad mi dul kàcc, mi dul wax lu xamut, moo wax ne ku àgg ci man da nga àgg, ku jàpp ci man da nga àgg ci Yàlla. Signature la, te ki ko signé Yàlla ci boppam moo ne wa maa yantiqu anil hawaa, du wax sax mbóosóor, waxuma la muy kàcc. Yonent Yàlla ne na du wax mbóosóor, waxuma la muy wax lu duhul dëgg. Bàyyi ne képp ku jàpp ci moom da ngaa àgg ci Yàlla. Ma ne intervention boobu Yàlla bàyyi defal taalibe yi rek doyoon na. Ma wax la beneen: falaa yaku xisru diini xaw ma muhibbina bari lubbu lubbi lubbi maa bu ataay. Yow yonent Yàlla Muhammad, maa ngi lay wax, waxal suma borom ne ko suma taalibe yi soxlawuñ xolli, xolli bi ñu dem tool soxlawuñ ko, xolli bee bees mu dem soxlawuñ ko. Suma taalibe yi soxlawuñ gerte caaf gi ñor li ñu war a yëy nga bañ leen koo jox di ëf li ñuy ëf noonu muy dem boo xamit. Suma taalibe yi soxlawuñ boo xamit, soxlawuñ xolli bu njëkk yi ngay xolli door a jot ci doom bi door koy saafi. Mais boo ko saafee ba pare it, boo xam ne bi ñuy ëf mu dem, soxlawuma ko pour taalibe yi. Ñu ne ko ñes loo soxla? Mu ne yonent Yàlla man waxal Yàlla ne ko gars yi ñu booleen ah dama leen a bu ko jox lubbu lubbi maa bu xataay. Li taxoon may gi jóg, li taxoon may gi jóg ci lislaam, résultat am lislaam la ñor ba mu ñoree la ca gën saal ba ca biir la diw ga ne moom laa bëgg nga joxal ma ko taalibe yi. Yonent Yàlla man waxal ma Yàlla loolu. Intervention boobu jarul ñu topp ci ko bàyyi. Nit ñoo xam ne duñ jël xolli, nit ñoo xam ne duñ jël boo xamit, nit ñoo xam ne duñ jël xetex, nit ñoo xam ne duñ jël pënd, duñ jël ngóot. Ngóot duñ ko jël ñun ngóot. Wala fi xam nañ ngóot, xam naa Abdoulaye du xam ngóot. Ngóot mooy mboq gi boo ko xamee ba pare loolu ngay sànni ba koy boobu. Bàyyi ñes na ne taalibe ni duñ ko jël, soxlawuñ ko, doom bi lañ soxla, mais doom bi sax la ca gën ca biir doom ba ànd ak diw ga lañ soxla. Waaye ki la defal intervention sa diggante ak sa borom, wax ko Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax ko Yàlla, Yàlla nangu ko, jarul topp kooku, jarul topp ci kaw. Cheikh Abdoul Aziz, kooku sa sëriñ, kooku mooy suñu sëriñ, kooku la sa baay wax ne mooy waay. Ah wax dëgg, kooku la sa baay wax ne mooy waay, kooku du joxe xolli. Moo tax ñun waruñoo bëgg lu ñàkk fulla, nañ bëgg li gën a rëy. Dégg naa léegi wax naan ma dem ba nekk maire, nekk président, waaye doo ñu wax ne ma nekk président de la République. Président bi daf laa bëgg ak yow, daf laa ëpp diplôme yow. Ñun ñoo xam diplôme bi fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Daf laa ëpp diplôme yow. Yow nga làkk sa doctorat toog ci doon yóotu leneen, ma xam ca dara. Ak formation yi ngay nëbb nit ñi te waxoo ko te jaar nga ci, dama xam naa ci dara. Ndax du ataay la sa sëriñ wax falaa yaku xisru diini xaddu muhibbina bali lubbu lubbi lubbi. Ñu ne ah, mu ne loolu mooy maxdu ataay. Xool yi ngeen ngóor yi baal ma ko fële yow Yàlla bul ma ko jox, soxlu ma ko. Suma taalibe ñeme ma leen a jox ngóor, ñeme ma jox xollit, ñeme naa jox boo xamit. Ñu ne ko ñes loo leen bu ko jox? Mu ne la gën ci diw ga doom ba rek nañ jot ca doom ba te jot ca diw doom ba. Comme mooy si sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima. Léegi nag njaw des nay xam ni de taalibe bàyyi nga te jotagoo benn yow yaa des bàyyi moom li ñaan nangu na. Wax naa gone gu bàyyi ko caaxu jigaan tey sant Sakho siyaare si ma suma kër léegi ci suba ci kanam xale yi ñuy waxtaan, ma ne ko yal na la Yàlla may doom nga tuddee ko Baye Niass. Mu ne amiin, loolu rek a ma dese. Tuddee naa suma maam, tuddee naa suma baay, Baye Niass a des. Ma ne ko tuddee Baye Niass doom, yal na la Yàlla may doom nga tuddee ko Baye. Ma ne ko xam nga lu xew? Mu ne ma ne ko santal Yàlla ci li nga bëgg Baye. Sa maam diw Tuddee na Baye Niass ñaari yoon doom caaxu jigaan. Bugguma tudd tur ndax jamono tollu foofu, waaye moom tuddal naa ko tur ba mu xam ne maamam di Baye xam na ko. Ma ne ko diw, mu ne ah, ma ne ko Baye Niass, daraja ju la Yàlla may ak may gu la Yàlla may ba wërsëgal la nga bëgg Baye, boo àggee ca Baye gis ku la ëpp daraja jooja te topp Baye bëgg Baye. Déggu leen li ma wax de, Ousmane Thiam, déggu li ma wax de. Ma ne daraja ju nit ki xam ak juddu bu nit ki mën a xam ak may gu doomu aadama ji mën a xam ba loola Yàlla xéewal ko, xam nga bëgg Baye xéewal ak Yàlla, Yàlla dimbale la nga bëgg Baye, xàggal ca Baye da nga gis, da nga fa gis ku la ko gën a bëri la. Yow li nga amee sa bagage, da nga gis ku la ëpp bagage yi te bëgg Baye. Juddu bu la neex nag xam ko, billaahi nga fekk ko gën juddu. Baye Niass la soo faaw yi di raam, waaw, Baye Niass la sëti yonent Yàlla Muhammad yi di raamal. Yow nag ku la do sa baay ak yax bu rëy boo mën a am, fexeel rek ba gën yonent Yàlla Muhammad. Yow mi Yàlla wax ne moo gën lu Yàlla bind, xayru xalqillaahi, mënoo gën yonent. Kon juddu teg ko fële, boo àggee fekk ci baay doomu yonent bi, njaboot ak yonent bi ñooy raamal baay, ñoo ko bëgg. Loo mën a doore xamal bagage bu la neex, da nga fekk ca taalibe baay. Yow ba nga demee doy taalibe, fekk fa ku la ko ëppale te jiitu la ci baay, wala nit fekk la fa ëppale la ko. Bi ma waxee xale bi mu ne ma dëgg la, ñaanal ma kon maam doom tuddee ko Mawlana Cheikh Ibrahim ridwanullahi taala. Intervention ak ñaan googu doy na. Baay waxaan ne wa atum yi danaa lem li man xat xabba nii ci képp koo xam ne bëgg nga ma, bëgg rek la wax. Mas naa waxtaan ak Cheikh Abdoulaye Willane ci Cambérène 2 ci bayti bii, dafa yuuxu fàqat mbubam mi, buggumaa jox li ci ne. Keroog damaa rus, garam bi dafa xotteeku ba jeex. Ma ne ko sëriñ bi leneen la, Mawlana Cheikh Ibrahim, loolu dafa bokk suma wax yi man, suma sologan yi bàyyi leneen la. Mu ne ma ah bi tey, ma ne ko waaw, ndax sëriñ bi mu ne ma ne ko xoolal ne shariatul muhammadiya ay sarta lañ lay jox nga door a jox dara liggéey bay bugg a dee sharia. Waaw, xamul kenn ku mën a xam may imam Keba ngi nii ci shariatul islamiya te toppoo aadaabu shariat yi, di ko kër kër yi, julli ji, wirde ji, nangami dama ko dëpp bay bugg a dee ñu door lay may. Tariqa Cheikh na Tijaani bii, Seydina Cheikh dafa wax ne manumaa jëriñ koo xam ne yafuutu lana al wirdo wal lawaazima wal wadifa. Cheikh Tidiane daf ne nu ma mën a maye ku dul wirdo, doo wasifa, doo laasim suba ngoon, manuma ci yow dara, manuma laa jox dara. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Bàyyi ne man wa at wi danaa lemal yoon wi, danaa gàttal dem bi, danaa faciliter gaa ñi. Ñu ne ko lan koo koy faciliter? Mu ne li man xar xaba ni ku ma bëgg rek, bëgg rek, loolu am na sàrt, bëgg amul sàrt bi, bëgg rek, bëgg rek. Sariya yonent baa ngi nii xaw a dee, tariqa Cheikh Tidiane xaw a dee. Yow bëggal bàyyi te bul nax sa bopp, ne la wóor na Baye Niass nga bëgg moom. Mu ne danaa la jox, danaa la lemal yoon wi, li jafe woon ma yombalal la ko. Wa at nii li man qad habani kulla mahmahin, pax mi ci yoon yi maa la koy suural bala nga cee agsi. Mahma mooy pax mi, jàppal kulla mahmahin, pakk bi ci yoonu Ndiobène Tall bi maa la koy buddil, du la fàtte de. Yaa ngi dem Ndiobène, sa baaram yi du dagg mukk, ndax man Baye Niass jiitu naa la ba buddil naa la pakk yi. Pax yi nga xam ne dañ cee war a dugg parce que sa bëri dafa naqari man nga comme sama baay bara demal Ndiobène Tall. Bàyyi mu ne da nga dem ba àgg, yow sama taalib da nga dem ba àgg, doo fakk talu mukk, doo daanu ci pax. Mag mii nii baayam yàgg na koy téye ci loxo yóbbu ko kër xayre. Baay baraam nii baayam yàgg na ko téye ci loxo yóbbu ko caalan, baayam yóbbu na ko ngeer, baayam yóbbu na ko laamaram gii du fa Seex Sëriñ Bay nekkee ñuy liggéey ba léegi yëf yi sàppiwut ko, nga xam ne dañ ko buddil pakk yi moo tax. Baayam ci kóllëre gii ci la dee moom mii, incha Allah yal na yàgg lool. Wa atumi danaa lemal taalibe yi. Taalibe bi ñu ne kan la? Ki kër kër ki joxe ba jeexal, ki jaay maam joxe, ki dëkk ci nër nëri. Bàyyi ne déedéet, waxuma kooku, li ma saxaaba ni ku ma bëgg rek laa wax. Ñu ne ko noo koy lemal? Mu ne yoon wi gàttal ko laay def, yoonu gaa yi guddoon maa koy gàttal. Abdul Xaadir Jeylaani 30 at ci àll bi, man ma dóoral ko ci 15 jours. Bi may tarbiyu man sëñ daara soo bàyyi somba ñu xam weer dugg ci ñaar weer, ma ñëw na ko bàyyi yëf yi war naa gaaw parce que man damay jàngi de, tey ko ngi waaj a ubbi. Mu ne ma man nag moomu ma Yàlla, mooy Yàlla man moomu ma ko, man Yàlla ma moom, waaye man moomu ma Yàlla. Ibrahima man amul ma demal nga wir ji baal si caaxaan yi, man moomu ma Yàlla de, Yàlla ma moom. Xoolal rek, man maa ngi yàkkamti benn weer. Saqat yi def na 35 ans ci wut Yàlla, Imaamul Xasaali moom moo bind ci téeréem ne moom def na 40 ans ci wut Yàlla, kon daf koo am rek jógee fi, ndax dundu gàtt la dund. Mag ñi xaw na ñooy dee. Bàyyi na yoon woowu ngeen daan dégg ci yoonu suufiyanke muy gudd, danaa ko lemal taalibe yi. Waaye loo jarul nga nekk taalibe Baay, loo jarul nga fonk njaboot ak Baay, loo jarul nga bëgg Baay, loolu jarul foo ne ñu bañ faa ga ak gàcce wala luy rusloo sëriñ bi bañ faa feeñee ci yow. Sëñ bi nañ fatt bunt yi tilimal kër gi, nañ fatt bunt yi jaxamal suñu yoon wi. Sëriñ bi defut ñu loolu. Hey, waxuma sax jullit, waaye gor rek war na am yoo xam ne war na ko rus. Gor ki la wax ne lemal naa la li soriwul ba mu gàtt, bu dil naa la pakk yi dara du la fax, lépp lu yàqal nit yoonu jëm ci Yàlla dindil naa leen ko, doo leen caa sóob. Ki laay yónnee te bi mu la yónnee ak dox na yónnente bi ba mu pare, kooku mooy bàyyi. Kooku moo la wax ne la wa at wi li man xar xabani kulla ma xamay, mooy maa ngi lay yónni, waaye fi ma lay yónni damaa dox yoon wi ba mu pare ma door la faa yónni.
إنني قبل البرايا أبو طغل الجنان، فهو أكلي وشرابي وهو ديني، لا إله.
Jërëjëf Pape, jërëjëf, jërëjëf. Guddi gaa ngi dem, sëriñ baa ngi noonu. Baye Niass nag, buñ tolloo ci heure bii di ko waxtaanee ci Taïba Mbitène gii nga xam ne su ma bañu toonoo guddal conférence bi ci luñ ma santu, danaa firi li ma wax ci arab ci Taïba Mbitène. Cheikh Abdoul Aziz, Taïba Mbitène gii, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Baye Niass moo ko sanci bi isnihi, ci ndigalam lañ sancee dëkk bi. Maa ngi dégg léegi sama rakk Dramé ni ñu tuddee yëf yi, ma ne cey Yàlla, dara du démb tey, lépp a leer. Baay Alaaji Lamin Dramé, gannaaw bu ñu sancee Mbitène gii ba pare, daf fi toog ab diir, soo baay Baraam moo ma gën a xam ak mag ñi, delluwaat kër Birane bi tey. Ba mu demee ne ko na nañ ko woon kër Abdou Jaxate bi tey gi ci kër Birane bi tey mu dëkk ca. Ba mu demee fekk suma benn jaay bi nag bu maram dëkkee ko, moo taxoon mu dëkk ca fee la min bi tey def miiram ba muy ngéddam loolu ci pegg jàkka ji, jàkka ji, jàkka ji. Waaye kër Abdou Jaxate ji la waxoon ne moom lay beesale. Foofa def na fa 2 at, am na ñu wax ñett. Bokkam yi door koy indiwaat, mu del si haat Taïba Mbitène. Dëkk bii Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci boppam moo hittewoo ne nañ ko sanc. Moo wax Maam Abdou Jaxate ne ko: Abdou Jaxate, damaa bëgg nga xam sa fi bopp, bul dem Daaru Mbitène fekk Alaaji Aliou bi tey di muy dund sa mbokk. Sancal Taïba Mbitène, toog Taïba Mbitène. Dëkk bii ñu bëri dañoo foog ne bàyyi moo ko sanc, mais Maam Alaaji ci boppam moo sanc dëkk, moo ko tuddee Taïba, muy Medina Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Abdoul Aziz wax naa ci lu bëri ci arab, xëy na beneen bés xale yi danañ waxtaanee loolu, mais tey nañ waxtaanee Cheikhul Islam. Mbitène gi nag dëgg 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 dafay fàttali li Baye waxoon ci Taïba Niassène. Baye dafa waxoon ne bi mu xamee ne juddum bi Taïba rek, mu ne kada Taybatun tasmu ala kulli mawtin wa daat bi daw in tasdari daw a miqbaasi. Mu ne Taïba Niassène tiitaru na ci kaw mboolem dëkk yi. Xoolal li gën a Baye waxul village de bii lii la wax. Nee na Taïba Niassène teg na tànk mboolem bii yi, dana tiitaru ci kaw ndaxte tiitar gu mag Taïba la wàcce, tiitar gu mag ji du mooy Baye, du Taïba la wàcc. Kon kay Taïba Niassène dana tiitaru ci kaw mboolem dëkk yi, mboolem dëkk yi. Te xoolal ville yi la wax, ville yi, waxul village yi, mudun yi la wax, mboolem mudun yi mooy dëkk yu mag yi. Taïba Niassène dana tiitaru ci seen kaw. Mu ne Taïba Niassène leer jolli na fa boo xam ne bés bu ne fàng ci biti, ah, jant dana rus de, jant dana xam ne leeru. Ah, 1929 jàpp 30, Mawlana Cheikh Ibrahima bëgg a feeñal li Yàlla def ci moom. Liñ dëxañoon mu bëgg koo dindi, liñ ràbboon teg mu bëgg koo firiñ ci, liñ ñëwoon mu bëgg a dagg buum yi, liñ defoon miir mu bëgg a daane miir bi. Xol yëpp dañ dellu ca la waxoon ne bés bu jant bi nekk Taïba Niassène, ker bu ne fang jant bi ci asamaan si, ngeen foogoon ne leer la, keroog ngeen xam ne leerul. Leer ak Taïba Niassène bi moo leer, waaye jant bi moom leerul. Jant bi nga xam ne day fenk Sénégal, so ca Amérique, di so ca Amérique, def fenk ca Australie, léegoo-léeg mu nekk Indonésie di fenk. Ñun fii ñu ne ci guddi, Baye Niass mu ne leerul. Jantab Taïba Niassène bi bés bu feeñee nga xam ne moom dootul sowaati. Ah, moo tax Seytaani wulu tulba Naar gànnaar bu mag bu bëri xam-xam boobu nga xam ne ku ma fonk la man suma waxtaan yi di ko tudd, wax bés ne: ashamsul badat bi leyli taaliuha saabu fama kaana sha'nu shamsi bi leyli an tabdu. Ah, Ibrahima Niass, suñ sëriñ bi Mawlaana jaaxal nañu di. Ñun liñ xamoon mooy jant bëccëg lay feeñ, liñ xamoon mooy njub gi naar yee ko war a xamee, loolu la tuddee. Liñ xamoon mooy leer, leer gi jubale ci lislaam, xelimaan ci lislaam, nit ku weex lay doo, loolu la tuddee bëccëg. Kon ndeke jant dana fi bàyyi bëccëg da fenk guddi, guddi mooy nit ku ñuul. Ashamsun badat bi layli, jant bi fenk guddi, kooku taali oo asaadu, fenkam gi dee teraanga la, tedd nga la. Ay bi mu fenkee tedd nga gi nag far na fenk, teraanga yi àddina du àllaaxira moo feeñ. Mu ne waaye lii yéem nit ñi mooy bëccëg lañ xamoon jant bi fenk, waaye guddi jant fenk, jant ak guddi. Nit ñi dañoo waxoon ne bés bu ñu ko gisee dem bés penc. Wax nañ dëgg di, pourtant wolof yi wax nañ dëgg di. Keroog bi bàyyi feeñee ab jant ak guddi, moom bàyyi doo jant ak guddi, keroog lañ dem bés penc bi. Yëgu leen ne dem nañ bés penc. Ku ci demagul boo ñëwee nga rectifié sa bopp. Ah, dem nañ bés penc. Laa ilaaha illallaah. Soo bàyyi mi xam ne ne keroog yawmal qiyaama bi taxaw. Billahi lazi laa ilaaha illallaah. 1928, 29, bàyyi woote faydatu tijaaniya ne maa yow ma jaami jëm ci Yàlla, ñi ko ci ñëpp xam nañ ne keroog la bés penc taxaw. Wolof yi wax nañ dëgg de, bés bu jant fenkee guddi, keroog bés penc taxaw de. Keroog la ñëpp xam ne bés penc taxaw na. Yow sa bés penc taxawagul, yaa xamagul li xew. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne nit ki ngëm Yàlla du mat la mooy mu génne ci bokkaale ba la cay sew lum sew sew ba mel ni melentaan wuy dox diggu guddi ci weeru sax mu ànd ak di taw, muy dox ci doj wi gën a kowe te lëndëm, na tànkam ba da dalee ci guddi gu lëndëm goo nga xam ne kenn mënu ko teg bët, nam sewee feeg lu toll noonu ci bokkaale mu ngay nekk ci sa xol bi, gëmagoo Yàlla, muccagoo ci bokkaale. Alors ku ko bàyyi dindi sa xol demoo bés pencam. Mboolem ko ànd ak moom te muy dëgg, fa asxaru atbaa'i bari'un mina shirk. Ku gën a tuuti suma taalibe yi, ñi ma suma topp ñi, génn na ci bokkaale. Ku génn ci bokkaale, xam nga ne génn nga ci lépp. Ku génn ci bokkaale, saxal nga leen. Ku génn ci bokkaale, mucc nga. Ku génn ci bokkaale, looy xaaree ci bés penc? Benn xale daf maa wax ci Ndar ne ma: yéen sufiyanke yi daal seen yëf yi ëpp na. Ma ne ah, mu ne ma da ngeen naa kii daal seen yëf daal jar na seetaat. Ma ne ko nuñ ko seetaat ci université bii ci Ndar, man na 5 at ci gannaaw. Xam naa sax boobu suñu xale yi am nañu fa ne waxtaan ma fa doon def. Mu ne ma ah, waa ji nag mu ne dafay gàttali tubéy kii mbubb. Mu ne ma waaw, yéen damaa dégg ngeen naan diw dee na, da ko ñaanal ba ca kanam ngeen ne yéen ko diw teew teeru. Ma ne ko génne ci taalibe Baay, mosoo ko dégg ci ñoom. Loolu moom génne ci taalibe Baay. Mu ne ma ay looy wax nii? Ma ne ko mukk, mosoo ko dégg. Nit ku dem bi teen kër Birane wala kër ñeen wala tey bi teen do taalibe Baay, ñu koy ñaanal ba ne ko ñaanal naa yéen la bàyyi teeru, loolu du dëgg, loolu ñun bokkuñ ci. Baay teeru, ku tàggoowut ak Baay nu ko bàyyee teeroo? Ma ne ko sëriñ bi xaaru ñoom moom àllaaxira. Mawlana Cheikh Ibrahim su fekkoon topp ko rek de muñ àllaaxira, muñ rek, xam na ku ko gën a xeme mu ca lañ jëm, xam na ku ko gën a réyam riir ca lañ jëm, te nit fa bëgg riir, xam na ku ko gën a bakkane te bakkan dafa bëgg lu neex, fa lañ jëm. Ñun yooyu yëpp dañ cee not suñ bakkan yi. Ñun xam nga Baay nu mel. Léegi nag loolu laa leen ay wax, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Xam ngeen Baay Ñas nu mel? Mooy liggéey ci seen miskit bokkut ak liggéey ci seen fer. Kookoy Baay. Loolu na ko ñëpp yóbbaale. Abdoul Aziz, sa sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, taalibe bi mooy kii liggéey ci usine miskit. Lu borom miskit bi xañaan xañaan, xanaa booy wàcc yóbbaale benn bés mu bàyyee la ko. Su miskit bi tuuroo nga for ñett, fekk yaa ngi xiif, yéey ko, war na ko naan ndox mu bàyyee la ko. Kii liggéey ci fer, àllaaxira lay xaar weer wu dee rek. Ki nekk ci usine fer, kooku mooy taalibe ku duhut Baay Ñas. Ci usine fer ngay liggéey, àllaaxira la ngay xaar. Àllaaxira mooy weer wu dee, le 5, le 10 ñu fay la. Doo xiif ba damm weñ gi yéey ko. Jëlal compte bi wan na ko, da nga koy dégg, doo ko dégg, moo tax ñu la ko aaye. Mawlana Cheikh Ibrahim mooy liggéey ci usine biscuit bonbon, liggéey usine gâteau.
Kooku la dafa neex moom Baay. Moo tax mu ne sa bët yi ndax mas naay teg sa bët bi yow. Te loolu kenn ku ne la ko wax ci jullit ñi. Ku ma gën a neex demin man ni ma tëralee, ndax nit mën naa gis, mas naa gis ku ni mel, ndax sa bët mas naa gis nit ku mel ni man. Fal xaribu kaman danaa. Te li ma la wax, bu ci génnee ñi sori ñi, ña sori ñeeg ña yàgg ñaag ña njëkk ñaag ña mujj ña ceem, ñoom ñëpp ku ci mel ni man xamut. Ndax yow sa bët mas naa teg bët ku mel ni man, ku neex lay ni man. Ay, maa neex la man Ñas Kumba. Baay Ñas mu ne ku neex leen mbir ni man, ndax nit mas na koo teg bët. Te booy seet li ma la wax, seetal ku sori ko, door a seet ku jege ki, ñoom laa ci yemale nag. Maa man ñëpp, maa neex le. Soo xiifee for mbiskit yi, soo ñibbi yóbbaale paquet, yóbbaale xale yi. Loolu mooy liggéey ci seen mbiskit. Ku dul Baay Ñas, pay ak Yàlla gi ngay xaar mooy weer wu dee wi. Ñun xaaruñ weer wu dee. Moo tax ma ne booy bi juum nga de. Ñun xam nga lu ñuy tudd, barsax la ñuy tudd. Yal na ko Yàlla def ci barsaxam sëriñ bi, yal na ko Yàlla dëkkale barsaxam Seexana Tijaani. Waaye na ko Baay Ñas teertu, loolu waxi ñeneen la, loolu du waxi kër Baay Ñas. Soo ko déggee ñu koy wax dañ ko àbb, ñun nag ñu àbb fi mu ne dafa bëri. Waaw, ñun ñu àbb dafa bëri. Baay borom Medina, loolu du suñu wax, loolu feneen lañ ko jëlee. Baay du borom, Baay du borom de. Baay borom Medina yooyu xam nga dafa ni lu neex, loolu du Baay Ñas moom, loolu keneen la. Loolu ay moo la yu ñuy xàbb nit ñi, dañ koy xàbb nit ñi, waaye du suñu wax, suñ soxla gaa ñun du loolu. Cheikh bi koy waree, cheikh bi na nga def, cheikh bi, cheikh bi, loolu du suñu wax. Ñun murabbi la ñuy xam ak muqaddam. Cheikh bi, cheikh bi, kilifa boo tasee sëñ cheikh bi ñu ngi nuyoo, cheikh bi ñu ngi ziar, loolu moom feneen nga ko jëlee moom. Xàbb yooyu nag ñàkk a xàmmee sëriñ bi la, ku ko xam doo xàbb. Nee na danaa lemal yoon wi képp ku ma bëgg. Cheikh Abdoulaye Willane loolu laa ko waxoon, ma ne ko seetal Baay, waxut ku ma liggéeyal, waxut ku ma gëm ak ni gëm neexee, waxut sa topp te topp te topp li ci jublu dëgg-dëgg, ndax nit ki bëggeel toppeel rek la war a jur. Waaye gis nga daf la ko jegeel, même sax moo bi mu utilisé pour gàttalal la yoon wi ak guddil la pakk yi, moo bi sax dafa jege. Ak jëlut moo yi nga xam ne dafay jafe nga door cay àgg. Mbëggeel rek la la wax, danaa lemal yoon wi képp ku ma bëgg. Ma ne loolu rek war naa tax nit ki rey boppam pour radiyallahu anhu sëriñ bi. Bàyyi nag mooy ki nangu wutoon a sonn, taalibe bi nga xam ne ngalañ pecc mu ne ah man de sonn naa, rawatina ci jaamu Yàlla, na corrigé boppam, du taalibe Baay. Abdoulaye, addina bii ak àllaaxira bii ñu jëm, Baay Ñas na ne gisul ci fu nit ay noppaloo de jot dara. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé atalallahu baqaahu al imamul akbar bu Medina Baye mu ngi dund. Lii may wax yéen na àgg ci moom suba wala ci minute bii ñuy wax ma ak moom. Moo wax ne Baye Ñas dafa tukki tukki mu yàgg, bàyyee ko ci tukki mi rek. Gis nga ni mu daan def, waa seeri jaar ci jumaa ji rek. Mu ne mu dem ci jumaa ji, Serigne Aliou mag ñi ñëw wër Baye ci jumaa ji. Mu ne doomeen, xam nga moom ñëpp doomam lañ, loolu nag beneen Cissé la. Doomeen, xam naa ne namoon ngeen ma, waaye maa leen gën a nam. Naka Medina, maa ngi sant Yàlla, Serigne Aliou maa ngi koy jot, nee na yéen a ngi ci li neex Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga moom loolu rek laa di jël, li neex Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye doom ñu ne mu ne léegi ne su ma jógee fii, su ma duggee su ma néeg tuuti lay noppalu rek jógaat tukki. Ñëpp xoolante, mu ne xoolal li ma yàggee ci tukki ak ni ngeen ma namee. Su may dugg, imam Cheikh a ngi nii moo ñu ko nettali de, te lu mu wax ci maamam dëgg la. Mu ne leen damay tukki, mu ne leen danaa leen wax misaal. Mu leen dëkk yu mag yi ci àddina bi, ku ci nit fanaan ci dëkk, te Abdoulaye Cissé mi xam na ci dara. Mu ne boo toogee ba 1 heure ci guddi wala 2 heures, da nga dégg buyinu avion buy naaw. Mu ne avion booba ña ca ne, soo demoon seet ko nit ñoo weex ñaa ca ëpp, gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent Yàlla Muhammad, duwuñ njiit ci lislaam. Defar àddina rek tax leen ay bañ a noppale. Foo fanaan rek minute bu ne yaa ngi dégg avion bu naaw ñuy dem. Mu ne koo xam ne defar àddina dong tax na 2 heures ci guddi yaa ngi ci kaw, 3 heures yaa ngi ci kaw, 1 heure yaa ngi ci kaw, doo noppalu ngir defar àddina rek. Naka man mi bugg a defar àddina ak àllaaxira war a jegee ci man nag? Sama jarbaat, dégg nga li ma wax? Baay Ñas mu ne dëkk bu mag boo fanaan ci àddina bi, da nga dégg buyinu avion buy naaw. Mu ne soo ca demee lépp ca ña cay ne du diri saa yaa ña koy dawal.
Àddina rek lañ bëgg a defar, àddina kese. Mu jaral leen ñàkk a noppul. Yow mi bëgg àddina àllaaxira, man Ibrahima Niass nga xam ne àddina àllaaxira ci man lay baaxee. Kooku daa Abdou Aziz waxul sa sëriñ da waxul la ne bul politique moom, waxul la ne bul jàng de, waxul la ne bul góorgóorlu yoonu njegéen nga am de, waxul la loolu de. Nee na man mi nga xam ne àddina ak àllaaxira ci suma loxo laay baaxee, su fekkee ne ki bëgg àddinaam rek baax moo ne du noppalu ba dëkk boo fanaan dégg avion yi di naaw, ña ca nekk àddina rek a leen tax a jóg, lu ko baaxal. Man mi bëgg ñaari baax nag, ngeen ne ma toog Medina, tooguma, maa ngi dugg sama nee rek génn naa tukki man, ndax man ci man la àddina ak àllaaxira di baaxee. Fekk nag la ko jiitu ca tey ba ñu seet ca mu dem fakk ma ba muy ñaanal maam mag ñi, sant na fa Yàlla sant gu rëy. Moom Baye keroog wax na ne man Cheikh Ibrahim laa ajiza wala kasla yaatarini hatta tuniila nii wa tajtabini. Laa ajza wala kasla yaatarini hatta tuniila nii wa tajtabini. Danaa kër këri, du ma la mas a wax sonn naa yow Yàlla. Danaa kër këri, du ma mas a yokkat, man du ma mas a lompoñ, man du ma mas a tële, man du ma tële. Man Ibrahima ma wax la sax benn entre parenthèse, Baye dajale na njabootam gi góor gi yëpp ne leen na ngeen xam ne niñ ma bindee bokkut ak niñ bindee bindee fi. Billahi la si laa ilaaha illa maa teg bët mbind mu Baye bind Alaaji Abdoulaye ne ko ba ci takkam soxna bu leen ma ci roy, man bokkuma ak yéen, man xalifa gi ma bindee benn la woon pare na, bokkuma ak niñ bindee nit ñi. Lii sonal nit du may sonal, man doolee malaaka laa amee. Billahi la si laa ilaaha illa ko gis ma bokkuma ak yéen ba ci takk soxna sax bu leen ma ci roy, man du ma kooku de, man du kenn ngeen ma teg de, man bokkuma ak nit ñi sax xalifa guñ ñu bindee man. Moo tax mu ne man du ma sonn, xam nga loolu lu doy waar la sa du ma tële, man du ma tële, man du ma nit kuñ bind ci tële. Waaye nag léegi dama ca gën a neex te ñu war koo roy taay, xam nga ñun sax mënuñoo wax ne duñ tële ñun, waaye wala kas la du ma tayal, xanaa tayal moom kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ba bul tayal. Bàyyi mu ne du tayal du tële, mu ne nii lay ñafee rek di góorgóorlu di mbëkk rek jëm ca kanam, hatta tuni la nii ba nga may ma li ma soxla yow Yàlla. Du ma bare, du ma arrière, du ma tële, du ma baax fee jotuma ci li ma soxla, hatta tuni la nii ba nga may ma li ma soxla wa tey tamit li nga tànn ma. Ñaar ñi am na gannaaw gi. Yaakaar na ne Baye Niass ku ne xam ne la bëggoon Yàlla jox na ko ko. Xam ngeen lu mu bëggoon? Xam nga lu mu bëggoon moom Baye? Matalabi an akuna xutban lil baraya la ghayra hada ashimu. Mu ne Yàlla jàngi bugg a taw te wali yi lay tawal, gis naa wali yëpp a ngi teen asamaan, mujj gi daw nañ dem ruuji seen tool yi, man nag ruujuma la mooy do xut bu mbindee fi, la may nekk xut bu mbindee fi. Bàyyi mu ne wali yëpp ñu ngay ruuj, ñu ngay xaar taw bu bàyyi ko asamaan, lu may do xut bu mbindee fi nekk ci kanam mbindee fi yëpp ñu ne ci sama gannaaw, moo man leen jëmee ci Yàlla, man du ma ko ruuj, man xaaruma taw bi bàyyi ko ci asamaan la may nekk ci kanam nit ñi, man nekk xut bu jaam yi rek, lu may loolu yow Yàlla laa ay seen man ruujuma ko. Seen tuuma taw bu dul xutbaa ñeeku, seen tuuma taw bu dul nekk ci kanam mbindee fi, xutban mu faradan rek, mbindee fi sama gannaaw rek ma jiite leen jëmee ci Yàlla. Kooku moo la wax ne la du ma tayal, du ma yox yoxi, du ma lompoñ, du ma tële, damay deexoo di bëgg li may bëgg di ko wut te tayal du ci bokk. Jàppale yow taalibe yi, tayal du ci bokk, bëgg cee jot tayal bokkut ci. Cheikh Abdou dem nga Ndiassé, dem nga nangam, li des si guddi boo mënee dem feneen dem fa, laa kas la de. Sa sëriñ mu ne bul tayal de, moom du tayal. Mu ne lam ca teg mu ne hatta tuni la ni ba nga may ma li ma soxla nag, boo teg te bii nii nga tànn ma. Damay wax ma ne mu tënn bii ca diiwaanam ba dafa wax ne sëriñam ba ba mu koy tagg mu ne ko yow yaa am gaayatul muntahi mel ni mubtadi, da ngaa tàmbali, da ngay góorgóorlu kuy tàmbali te yow yaa ngi ca njolloxtale yëf yi, yow jot nga yëf yi ba pare mel ni kuy tàmbali. Bàyyi ñës na la waqat tamba fadihe namaay bi ma gënee àddina ci tay ba ñasee ci sama lala bersoog yaay, lépp lu nit ay am ci laa ko am. Gannaaw gi mu naan la du ma tayal, du ma yox yoxi, du ma sonn, du ma lompañ, fii ba ma jotee ci mbir yi. Xanaa li jàngale la, bul sonn, bul tayal, boo sonnee bul nangoo tayal. Ma ne la waxoon ne ba Yàlla jox ma ko, jox na ko ko, ndax nekk xut bu mbindee fi la ko Yàlla jox, jox na ko ko. Wax na moom bi wallaahi alayhi ne bu leen sonn ci laaj ma xutbaaniyatu, penc mu ngeen taxaw lakkaw lakk kenn déggut ko fa, borom du xutbu. Wax ji jeex na takk. Nee na xutbu, nee na xutbu Boo taxawee ci penc mi làkk woo tàntu, mbooloo topp tontu la. Nga ne borom jamono, jamono yëpp war a dajee ci moom. Bu lenn dajee leneen la dajee du borom jamono, dañ koy nax. Réew maa ngoog, ñëpp am nañ xel, ñëpp am nañ bët, ñëpp am nañ sëriñ, ñëpp am nañ ñu naan waay baax na de, waaye bu ñu leen teg waaja de. Xutbul farid bi, faridu dahrihi wa wahidu asrihi wa wahidu naslihi, li Seydi Ali Cissé wax Baye Niass, Baye rek la. Penc mi ngay taxaw làkk woo làkk mbooloo mi wax ko, wala ñu gën la koo man, te mbooloo mooma làkk woo la ñuy dóog, Baye Niass la. Te daf noonu xutbu moom bul sonn, borom jamono moom bul sonn, penc mi moom duñ fa delloo aw wax, xeet yëpp fay dajee. Dëgg la bi, xanaa du xutbu jamono ji, jamono ji kay ñëpp ci ne. Bu dee xutbu escale bi nag garaawul, bu xutbu gori céeréer ga fële ci njeegeen garaawul, xutbu mbitee ah loolu mën naa ne xutbu ñoom mën nañ koo wut, waaye xutbu zamaan yi, faridu dahri yi, aji wéetee jamonoom ji Baay Ñas la, mag ñee ko xam. Ñoom daanañu wax borom Medina waxi yooyu solo gaa yooyu daanañu ko wax. Xam nga ñoom lu ñu daan wax, aji matee waxtu wi. Suñ baay yaa ngi nii, surtout daan baay ñu ne ah kan nga wax aji matee waxtu wi, aji matee waxtu wi, aji matee waxtu wi du baal waxtu wi dara. Te loolu sax billahi conférence a boppam la, ndax bàyyi mooy aji matee waxtu wi, conférence a boppam la. Wax na ne man du ma faat dara. Mu ne gis naa ci taalibe yi ñuy foxee man takaalif yi nga xam ne Yàlla daf leen koo teg. Mu ne man su ma dundoon alfu sanatin laa anqusu min awraadi shay'an, waxuma sa jaamu Yàlla gi waaye suma wirdu wi benn per du ci manqué. Mu ne gis naa taalibe yoo xam ne li leen Yàlla teg ci ay takaalif, ci ay jëf yu ñu war a jëf, ñu ngi koy foxee, ko caaxaanee, da ko sàgganee. Mu ne ak wuuteeg man, xanaa du man lañ wax ne maay seen sëriñ. Su fekkee maay seen sëriñ, man de maa ngi leen ay xamal ne walaw istu bu ma dund alfa sanatin, junne at, laa anqusu min awraadi shay'an. Waxuma sa jaamu Yàlla gi de, waaye wirde wi rek benn per du ma ko ci wàññi. Te ñu ne man lañ wax ne maay seen sëriñ. Ma ne kooku may aji matee waxtu wi, da koy matal ba de wirde wi sax du ci wàññi benn per. Ridwanullahi taala anhu. Jazakallahu xayran. Sëriñ baa ngi noonu. Léegi nag bàyyi fi ma bëgg a jeexalee, te gone yi duñ nangu, waaye yërëm mag ñi toog, sama baay Barame ñi toog, toogaay bi bëgg a yàgg ci ñoom, dana tax ma def tënk bu ndaw rek ak bàyyi Cheikh Abdoul Aziz mu jox leneen. Ndax Seyda Fatimatu Zahra mu bàyyi mas naa dégg mu wax ci buntu waañ bi ci kër Serigne Aliou ne fekk dañ ko doon am ku ñu doon présenté ab xale, ne ko kii lu neex laay wax ci bàyyi. Mu ne ah, lu ngeen ca for rek jël leen te dem. Ndax sëriñ bi, gis nga, du wax sama baay de, sama baay moom du wax sëriñ bi. Sëriñ bi mooy koo xam ne loo root ci moom fa nga koy rootee du jeex, ay fa nga koy sotti du doy. Mu ne fa nga koy sotti du fees, mooy du doy. Waxtaan wii nga xam ne dañoo julli timis tàmbali ko, suba jamono ngeen 3 heures du doy, waaye fi ma koy tibbee it du jeex. Intervention yi bàyyi defal ñu diggante ma yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak boromam war naay tax ñu xam ne ñun ñoo ànd ak Cheikhul Islam. Te ki ma waxtaanee nii ku ne rek mën na cee jël, mën na koo jëriñoo. Su ma duggoon ci doomi diw ak diw, dana am ku ci génn léegi te loolu jarul ko. Waaye liñ bokk ñun ñëpp bokkee ko moom moo jar a wax. Bàyyi nag ku teel a xam bi 1923 fireegut Alxuraan. Bàyyi firi mi dañ cee uute, ñii dañ ne 24 la bàyyi firi firi mu njëkk mi, ñii ne 25 la ko firi. Lu mu ci mën a do rek, man li ma laay wax 23 la bàyyi fireegut. Léegi nag ku mel ni sama jarbaat bële ak modérateur Babacar xama kii bi tey, Babacar, ah Babacar bi tey danañ wax ne waa bi tey li muy wax nii di ko jox 23 te ñun gis nañ ko ci téere nangam. Nose biñ nose diiwaani bàyyi indiwuñ ci taarixi bayti yi. Xasida sax da nga koy gis boo xam ne mag na yeneen xasida yi lu jege 20 at. Loolu dama leen cee yee rek pour ngeen xam ko. Dafa am loo xam ne Foog nga topp mag ñi, toog ak ay cosaan ci xéewal ak Yàlla ak ndimbalam, ñu xamal la lu bari. Baye dafa wax ci Koosi, mag ñaa ngi toog, nga xam ne boobu sëriñ ab jàngalekat la, sëriñ daara la. Ñim àndal nag, ñi ci Yàlla xéewal ci seen xol yi ne waa ji kii la bëriwut, bëriwut de. Waaye xam ne ci mag ñi ñu ko xàmmee, waaye ñemewu ñoo wax dara ndax moom waxagul dara. Borom laax bi bu yàkkagul laaxam, ñemewoo ko ko sefal. Loo bëri bëri soow, xanaa bala ngay sef laax bi, borom laax bi dafa yàkk laax bi. Waaye xam nga ne Baye ma Abdou, Baye Alaaji ma Abdou Ñang mi koy bind leetar naan ko: "A anta huwa, a anta huwa?" Bi Maam Alaaji gaañoo 22, ca feeba ba at may jeex, ca Tamxarit ga ba mu si at la Maam Alaaji commencé bind leetar di ko yónnee Baye naan ko: "Anta huwa, ndax waa ji ñu doon wax yow?" Baye di jàllar bi kayit bi na ko: "Antazir hatta ila hiinin, mu ñal ma ba ca kanam." Xam nga waxul ne du man. Baye Alaaji ma Abdou naan ko: "Ndax waa ji yow a?" Xam nga ko moom teel naa xàmmee yëf yi. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall mi bàyyam booleeg moom, mu dem goral ko ay bant xalima mbañu fala, yenul ko bàyyi bañ jub Koosi, mu yenni ko yen ko bàyyi. Bàyyi dem mu del si ñëw néeg bàyyam toog de jooy ba ca kanam mu xëm. Bàyyi ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Def naa la ëpp sa doomi sëriñ bi, dama ko xen, dama ko xen say wi, waaye nag boobu ñu ngi seen Koosi." Mu ne ko: "Yow Ibrahima Fall, toppal fa, loolu ci ne." Mu ne ko: "Yii bàyyi, loolu lu ëpp la de, damaa war na xenu ba àgg Koosi rek." Mu ne ko: "Yow nga yenul ko ko fii ba ngeen gis Koosi, te moom la bàyyam yónni, nga wëlbati ko ñëw ci sa baay de ci jooy, loolu jar na jooy." Mu ne ko: "Bàyyi, li ma def bés dana jot ma xam ne ëpp na." Xam ne na waa ji ca déwén sa la ko toxul, ca déwén sa la toxul ji ca bàyyi. Sëriñ boobu bi mooy nekk sëriñ ab jàngalekat te ñi ko xàmmee bëriwul, Baye Cheikhou Faye bu Gàmbi ne moom daal bu ñëwee kër Maam Alaaji Abdoulaye dafa am lu koy xeeñ. Xet googu moom nekkul ci diggante mulku ak malakoot. Moom xam waaw, yow taalibe bu doogu taalibe Baay nga xam diggante mulku ak malakoot, xet gu fa ne. Baye Cheikhou Faye Banjul mooy Baye Kabir Faye ne moom daal heure bu ñëwee kër Maam Alaaji, buy dox ci diggante daara ji ak kër sëriñam bi Maam Alaaji Abdoulaye, parce que muy sëriñam, Baye Alaaji Mor Seynabou moo ko présenté baayam. Baye Cheikhou Faye, Baye Alaaji Mor Seynabou moo fa dem, mu ne ko: "Damaa bëgg a jàpp ci yow." Mu ne ko: "Ëpp nga ma Cheikh Omar." Mu ne waaw. Mu ne ko: "Yow Cheikh Omar Fouti lañ la tuddee, sa baay liggéeyal Cheikh Omar ba mu gërëm ko, ne la da nga am doom ju góor mu tuddee la ko, ku mel ni yow xattanu ma ko, yow bàyyi rek a baax ci yow." Bàyyi mooy Maam Alaaji Abdoulaye. Mu gàddu ko yóbbu ko ci Maam Alaaji boobu, Maam Alaaji ci gàddaay Gàmbi bi. Baye Cheikhou jàpp ci moom. Bi Maam Alaaji toogee Kaolack, faydu bi feeñagul, su ñëwee nga dox ci biir Kaolack, diggante daara ji bàyyi di jàngee ak kër Maam Alaaji, ñuy jël darsu yi, mu ne Maam Alaaji: "Man daal sëriñ bi li ma jaaxal, dama am xet gu may xeeñ ci sa kër gi, xet gi nekkul mulku, nekkul malakoot. Man de li jaaxal na ma te danoo ko aarif. Ñun aarif yi ne mulku malakoot ba léegi dégg leen ci am. Moom xam na xet gi ba xam ne xet gi newul fa." Mu ne ko: "Ah, yow Cheikh Omar, looy wax?" Mu ne ko: "Ah, sa xet gi bés bu bunnee." Mu ne ko: "Baa du xet gu naqari?" Mu ne ko: "Ak a neex, dana daj àddina de." Bés dañ ko dégg bàyyi di jàng Alquran, Suratul Luqmaan, mu ne: "Kii kana?" Mas ta gis bàyyi bi muy wax wax jooju, mas ta gis bàyyi ci saay. Ñu ne ko: "Ko doomi sëriñ bi la." Mu ne: "Mukk, sëriñ bi xam naa Xalifa, xam naa Alaaji Ma Seynabou, xam naa Haadi, xam naa diw, xam naa diw, mukk Alaaji Babacar xam naa leen, du moom." Ñu ne ko: "Waaye yow, kii doomi sëriñ bi la, ci doomam yi gën a nekk tuut tànk yi gën a tuuti at ci la bokk." Mu ne: "Indil leen ma ko, dimbali leen ma indil ko." Ñu dem xoo bàyyi. Mu ne ko: "Yow yaa doon jàng li?" Mu ne ko: "Jàngal." Bàyyi jàng Suratul Luqmaan ca kaw. Baye Cheikhou Faye tëb rek këf ko rek teg ko ci mbaggam, yenu ko. Ku matoon nit la nag. Papa ñoom Baye Tidiane Faye yóbbu ko ci Maam Alaaji Abdoulaye ne ko: "Sëriñ bi." Mu ne ah. Mu ne ko: "Dama daan indi benn hadiya, dimbale ma, ma def ko def ñaar." Waaw, taalibe day am say wu mag ak say wu ndaw. Boo taxanee indi say wu mag bi, sa yaay daara ji da nga koy indi say wu ndaw. May ma Ibrahima mi ne nekk sama yaay daara. Maam Alaaji ne ko: "Nangul naa la ko." Mu ne ko: "Beneen bi nag moo gën a garaaw. Taalibe bi ñeme warut koo wax sëriñam, te tey ma wax la ko, su ma la gisatut." Waaw, moom lu ko xamal ne moom te Baye Cheikhou Faye mag la de, mag la de, mag la de. Njabooti Maam Alaaji gi moo leen mag de. Mu ne ko: "Su ma la gisatut, may ma kii de suma sëriñ." Moom bëgg.
Sëriñam joxoñ ko. Su ma la gisatut, maa ngi lay ñaan kii do suma sëriñ, bàyyi ñes ko sëriñ. Ko yëfi xeñ ne ko wala xeñ ko. Maam Alaaji Abdoulaye ne ko may naa la loolu. Seexu Fayam Banjul moo may xemem loo na Abul fay di ñëw na soxla teel na koy mën a xemem loo di. Ibu Diouf ak Seexu moom it Seexu Fayam bu koy xemem loo. Bàyyi ne su bëccëgee muy aarif, bu guddee muy am. Loolu nag ñun kenn xamagul ko ci. Kenn taalibe Baay bu ko xamaat gannaaw bi am. Taalibe boo xam ne bëccëg bi ngay doxaale, bu guddee doo xam dara. Bàyyi sa ko wax ne Seexu moom ku am sens la, moom bëccëg yëpp aarif lay doon. Faydu bi tàkkagul, lii ma lay wax faydu tàkkul, bàyyi waxu dara. Moo doon wax ne diggante mulku ak malakoot, xet gi mu yëkkër Maam Alaaji xamul ko fa woon, gisul ko mulku, gisul ko malakut, mooy gisul ko àddina àllaaxira. Àddina àllaaxira xet gi fa ne newul fa, te xet gi ci àddina li doy na waar bi. Bàyyi moomu nag 23 laay wax naan man Ibrahima Niass nii lay mel, déglu leen ma ni may mel, yéen déglu leen li bàyyi mel. Bàyyi mooy déclaré ne man lii lay do, lii nii may do lay do. Ñu ne ko Niass looy do, mu ne mu taan àddina yëpp danañ ma topp. Aminan, maa yore sécurité àddina bi. Man danaa nekk ku xam sécurité, yore sécurité àddina. Danaa nekk ku ñu xuulu ki, danaa nekk mutaan. Ñu ne ko fan? Mu ne fil awaalimi kulliha, xaalam yi yëpp lay dem. Te Cheikh na Tidiane wax na ne xaalam yi ëpp na 16, te àddina àllaaxira benn la ci. Soo boolee àddina ak àllaaxira benn xaalam la. Te Cheikh na Tidiane Sërif ne na sëriñ yi Baay Ñas di sëriñ yi Tijaan yëpp, di sëriñ yi jullit yëpp, ndax sëtam yonent bi la, sëriñ yi jullit yëpp sax. Cheikh na Tidiane wax na ne àddina àllaaxira soo ko boolee benn xaalam la. Baay Ñas mu ne man ku ñooy topp laa, borom kóllëre laa, maa yore sécurité bi. Ñu ne ko ci fan fu ñu lay toppee, foo yore sécurité bi? Mu ne fil awaalimi kulliha, ci 17, ci 16 aalam yëpp man lañ fay topp. Hee, 1923 bi tey, keroog bi Baye Alaaji Lamin soxna sama bàyyi ngi xam li may wax. Babacar Thiaw da Thiam, góor gii dëkkoon Thiamène Dogo, Omar Mojo, Tafsir Omar Mojo, Habib bi Kebbe. Babacar Thiaw da Thiam génnee 200 000 ci loxoom. Booba 200 000, 200 millions la. Booba junne mooy yore kër. Soo ngay xam ne maa booba junne mooy yore kër. Dund beeg solu beeg tabaski yeeg korité, junne ko junne. Babacar Thiaw da Thiam génnee 200 000 nga waaye Alaaji Lamin soxna mi ni bëree bokk ci réew mi, ak ni sëriñ bi nekkee jëmmi njëriñ, ak ni sëriñ bi bind ci moom, ak li wax ci moom, ñu nar ko seetaan nii rek naan dafa jiyoog sëriñ bi. Te sëñ bi heure boo demee ci moom di ko tudd Alaaji Lamin, mu ne la kawaram gi ba ci wewu tànkam yi maa ko moom, kenn lifagut ko, man rek ko mën a lif, kenn mënu koo lif. Mu des dajee saa yi nañ ko yóbbu tey ba waay. Déglu leen li may wax, mooy dellu ci li ma wax ba mutaan mutaan aminun fil awalimi kulliha. Gasam gerte la. Boo déggee ku yombayam gerte la, waxu dëgg, gasam gerte la. Ba ñëwee bàyyi ñu ne ko Alaaji Lamin ñëw na. Bàyyi wax magi muxaddam yi ne leen xam ngeen gan gu rëy, seen mbokk Alaaji Lamin del si ni ci mbooloo mi, waaye suñ paree laay door a waxtaan. Alaaji Lamin ne carax ca liggéey ba ànd ak mbokkam yi, Babacar Thiaw daal Tafsir Omar moo jóg, ñu liggéey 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 bañ wàcc ca dajee ba bàyyi wax lii. Lii nag mooy confirmé wa waxi 23 fay du tàkk na lu yàgg. Alaaji Lamin du ci lim tuddoo dem ba nga xam ne dëkk bu mu jub dëkk bay topp ko. Sama bàyyi ne na toppee na ko kër Birane, ñu jëm kër ma jëbel muy seeti Serigne Bay. Dàllam yi sama bàyyi jël ban bi ma jur, mu ne dàllam yaa ngi ko réeree jëli xaar keroog añu reeru ngir bëgg a jox loxo Alaaji Lamin, mu tëgg ko ficc ngir mbooloo mu bëri mu ko topp. Mu ne keroog la ko dàllam yi réer jëli xaar la ñàkkee dàllam yi moom ngir bëgg ko jox loxo, jox loxo laa wax. Alaaji Lamin nga seeti Serigne Bay, dañ ko daan teertu ni ñu daan defal baay, dañ ko daan lalal sëriñ jigéen ñi. Xam nga xale yu bëri am na luñ xam, soxna yi ni ngeen def nii sol yére yi ni doy nii joxe addiya, Baay Ñas lañ ko daan defal. Sant leen Yàlla, yéen teggeeku leen yoon wi. Tey ba mi téyeen gii waxuma Baay, waaye maam Alaaji Abdoulaye Niass bu fi daan ñëw dañuy takk sër yi ci garab yi, sër yi dénk yi ak njaago yi dañ koy takk ci garab yi comme drapeau. Jigéen ñi dañ daan génnee seen sër yi gën a rafet, sol benn, jël benn takk ko ci garab yi. Dañ daan takk sër yi ci garab yi, loolu lañ daan defal sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahima.
Baye wax bii ma bëgg a wax nag mooy fekki waxi 1923. Baye daf ne ku ñooy topp laa ci mboolem alam yi, te àddina àllaaxira benn alam mu des 15 yoo xam ne àddina bokk ci, àllaaxira bokk. Déglul nag li Baye wax. Kela Baye wax na ne Alaaji Lamin, mu ne Ñas, mu ne ko mbooloo mi maa leen dajale pour ñu tuur seen ñaq ci man. Maa ngi lay xamal ne lépp lu Yàlla mas a bind liggéeyal na ma. Waaw, lépp lu Yàlla mas a bind ba mu dalee bind ba tey, man mii la doon liggéeyal man. Ah, xanaa wut aan fi la waali bi kulli ah ñëw na. Mu ne ko ma jox la ci firnde, buuri Makka yónnee na ma 33 million barki démb. Faysal bin Abdul Aziz waaj na yoon bàyyee ko Makka ne ci man la jëm si. Li lay xamal ne bokkuma gaa yi, maay waaj a man. Keroog bàyyi dafa wane boppam ne léegoo léeg nag mu daan def noonu, waaye bëriwul. Mu ne ko li lay wan ne nag maay waaja, su naawee moom avion lay ñëwee, avion su naawee ba tiim Maroc, ñu ne ko Ibrahima Niass mi ngay seeti Sénégal, sëriñam bi dëkk bii nga tiim la ne. Mu ne Faysal dana ree ba bu soo yore woon kaas kaas ba dana wax dëgg toj. Ibrahima Niass ak sëriñ mu ne Faysal mi ko war a seeti su tiimee Maroc, ñu ne ko sa waa ji patron am fi la ne, roi bu Arabie Saoudite bi, roi bi Faysal dana xàqtaay ba su yore woon ab kaas di naan dara, kaas ba dana toj ci ay loxoom ngir reetaan li gars yi wax. Mu ne xamut, xoolal nag, te man lépp lu ma am ci Cheikh Ahmed Tidiane laa ko jëlee. Te mu ne waaye nag na ngeen xam ne maay ki ñu xam fépp de. Xam nga Serigne Seydi Babacar Aboubacar al Musanna, Serigne Bay bi waxee ne anal maaruf, anal aarifu maarufu fii kulli baldatin, al xaalisimul mawsuumu fii kulli hadratin, bi ko bàyyi wooye def na ko dëggalal ne yaa ko wala ku ko wax. Mu ne ko man dara laa waxul, wax ji sa wax la. Sa Baye Mbaye dafa wax ne maay ki ñu xam ci bépp pays Yàlla boo dem Serigne Mbaye nga fay fekk, man lañ xam, maay ko xam Yàlla kii, lépp lu Yàlla bind man lañ fa xam. Bàyyi na ko yii ba kër lii sa wax la. Mu ne déet, sa làmmiñ ñu la xàqoon da wax, waaye xam nga ne loolu kay du man, loolu yow a. Bàyyi ne tigi, bàyyi ne Serigne Mbaye wax na dëgg tigi, te noonu la demee. Bàyyi ne mu taaxal laa, man maay kuñ topp ki aminan, maa yore sécurité àddina bi, danaa ko doon fil awaalimi kullihaa, ci mboolem alam yi. Fa yursiduhum nahwa al ilahi basira. Ñu ne ko Ñas Kumba, loolu loo koy doyee? 23 at nga naan àddina yëpp danañ la topp, xaalam yëpp dañ la topp, suñ la toppee lu may jëriñ? Mu ne damay naa bëgg a jubal ñu jëm ci Yàlla, bañ am bëti xol, bañ a gëm Yàlla ci huwa, bañ a gëm Yàlla ci dégg naa dégg Yàlla. Am na ñoo xam ne seen jaamu Yàlla yëpp ci dégg Yàlla la nekk, dañ koy dégg. Billahi wallahi taala, am na jullit ñoo xam ne Yàlla mi ñuy dégg la ñuy jaamu, waaw, wala Yàlla mi leen jàngal ci téere yi. Bàyyi mu ne fa yursiduhum ilal ilaahi, yow Yàlla jox ma leen na maa dina leen topp, ma jubal leen ci lan ñu àgg ci Yàlla mi nga xam ne ba ci xol yi dañ koy gis. Dañuy jaamu Yàlla jub, fekk jubag xam yaqiin la, xam tigi tigi lu wér ne li may jaamu du neen, Yàlla la. Keroog wax na ne Faysal mu ngay ñëw, yónnee na ma 33 million, te waaj na ne daf may seet si, te bu jaaroon ci Cheikh Tidiane sëñ ca Fass, buñ ne ko patron yi waaye gi ngay seeti fii la dëkk, day xax xax yi ree ne loolu du dëgg, loolu amul, te fekk tigi nag loolu am. Mu ne man maay koo xam ne lu Yàlla bind ba mu commencé bind ba tey mu may liggéeyal man. Man kenn weesul maa liggéeyal. Loolu taxoon ma dajale gars yi ñu tuur seen ñàkk ci tool bi pour ñoom ñu jëriñu, pas pour man ma jëriñu. Ah, kooku de mooy sëriñ bi. Ñoom àndatoon ñooy taalibe yi. Ñun wér na ma ne ñu ngi sëriñ, waaye suñu taalibe moom jar naa seetaan. Waaw, ñun de moom wér na ma ne moo xam ne sëriñ, waaye suñu taalibe moom jar naa seetaan. Mbokk yi, Baye Niass mooy cheikhul islam, borom aadil ibada bi wa hayyi dikraka fi kulli axtaarin wa tuxli dikraka. Yow Yàlla jubalal jaam yi ci man, te na nga yëkkati suma tur yi ba ñëpp xam ma. Ca Égypte cheikhul islam, ca Makka zaimul muslimina fi garbi Afriqiya. Gannaaw gi ñu nommé ko rabitatul alamil islam yi, jullit ñi daje ca Afghanistan def ko vice président, daje ca Beyrouth def ko secrétaire général.
Na jaam yi jubee ci man te nañ ma xam. Kii xam nañ ko wala xam ko. Bàyyi bi mooy discuter de bindante de wax ak déegol ak àddina bi ci problème yi Palestine. Booba nit ku xam du ku dëkk ci daara ji dégg turu Palestine amul. Bàyyi bi may ber quartier ci Medina Baye dem jëli Palestine yi nga xam dañ leen a répatrier. Yow doo président, doo membre gouvernement, ñu répertorier ay nit ñu daw dugg ci réew mi nga fat leen, créer parti quartier ci Medina Baye tuddee ko Palestine. Kooku su fekkoon ne duwul moo ne ci kanam mbindeef yi du ñeme def loolu. Moo tax mu ne yow Yàlla jubalal jaami ci man te yëkkati suma tur wi nañ ma xam. Wax na lu gën a dangereux, wax na ne mboolem sëriñ si dañoo ñaanlu seen bàyyi ñaan lan la ñoo am ngërmandel sëriñ, ñii dugg lu xalwa, ñii daggaay xaatim, ñi sangoo ay mbir, ñii wuti bay ne ci pël yi bañ xam leen ba mu des ma. Mu ne man Yàllaa ma annoncé wala abdu zaqat bu lii bi sóoratin, jaam bii Yàllaa ko annoncé, man Yàllaa ma publicité. Ah, moo tax publicité bi daj fu Yàlla xàgg bàyyi na sanga fa. Wax na ba Alassane Ndiaye bi faydu bi feeñee ne ko Alassane maa ngi lay bind leetar di la xamal ne la faydu bi dana ci àddina bi kër yoro ko jox taarif yi xaama ci ku dul Alaaji Mor Séeréwu na nga ko seet te jege ko. Li tax ma lay bind du ragal ne mbir mi dana daj àddina, mbir mi daj na àddina ba pare, feeñ gi dajgee ko njëkk. Faydu bi dana daj, kenn mënut koo gaw, kenn mënut koo baare, kenn mënut koo tabaxal miir. Bàyyi na ne faydu bi kenn mënut koo gaw, kenn mënut koo baare, kenn mënut koo tabaxal miir. Boo ko tabaxalee miir mu daanu. Waaneew géej la, soo bañee géej gi dox jën yi reeree la. Faydu bi noonu la mel. Lii la wax Baye Alassane Ndiaye ne ko yow nag boo gisee ma lay bind leetar damaa ñëwee ci yow, dama laa gisoon nga sonn ci suma baay, ma bañ nga dund ba dee te doo xam Yàlla, loolu rek la. Su la neexee ñëwal, su la naqaree toogal, lii dañ naa dina ba pare. Problème bi mooy Yàlla dogal na ci jaamam yi ñu bon ñoo xam ne danañ jéem a ëf leer ak Yàlla gi. Te Alquran na wa yaba Allahu illa an yutimma nuura walaw kariha al mushrikuuna wala kaafiruun. Yàlla leeram gi na dana mat, te lii leer ak Yàlla gi la. Te Yàlla nattu na aw nit woo xam ne ñu ngi koy jéem a ëf. Lii du lamp bu ñuy ëf, lii du sondel bu ñuy ëf, lii du kolmaan, du lamp ak kolmaan, du lamp ak xandeer. Noppalekul dana rek àddina. Yow nag jubluwuma ci pour yokkee la sama mbooloo mi, su ma bàyyi laa gis nga doon ko liggéeyal, ma ñëwee ci yow moo tax ma bind la leetar bi, waaye daj na àddina ba pare, dara mënu koo tere daj àddina. Kooku mooy saahibul faydati, koy mooy Baye Niass. Foofu lay tëjee di wax ne Baye sëriñ si ñoo dajee ne ko yaay sëriñ bi. Bi déedéet du loolu de, sëriñ si ñoo dajee naa ko yaay sëriñ bi. Babacar du loolu de, jëlal li ma lay wax nii loolu la. Baye dafa wax ne wa haulaay asqa asyaaqul islaami, wa haulaay asyaaqul islaami, jar ba danga may dégg, wa haulaay asyaaqul islaami wa seyxu tariqatina wa man adaahum hiyaadun lahum wa kulluhum aqarru ala wuqu'i lfaydati attijaniyati ala yadayya. Nee na mboolem sëriñ yi lislaam ak sëriñ yi tariqa tijaan yi ñoo dajee signeel ma accordé d'accord ne man la faydu bi feeñ ci suma loxo. Kon ke sëriñ see ko wax ne ko yaay sëriñ. Nee na mboolem sëriñ yi lislaam ak sëriñ yi tariqa tijaan, wa haulaay asyaaqul islaam wa suyuuxu tariqatina, sëriñ yi lislaam yëpp nga xam ne sax bu leen neexee buñ gëm tariqa ñoo dajee ak sëriñ yi ne ci biir tariqa tijaan ne man Ibrahima Niass faydu bi Cheikh Tidiane doon wax ci suma loxo la feeñ. Nee na nag da nga taseeg nag ku waxul loolu, ñu ne ko kooku ku mu ne wa man adaawum, ku waxul li sëriñ si wax xeyaanu loom njaboot ak ka ko wax la. Donc su ma dégg ko bàyyi mu ne mboolem sëriñ si tijaan yeeg ñi ko duhut te jullit lañ tey sëriñ ñoo dajee na faydu Cheikh Tidiane bi ci suma loxo la feeñ. Mu ne koo tasee te waxul loola daa ko rucc nee ko yow mi ko ñàkk a wax accab yow sa sëriñ wax na ko. Wa man adaahum, ñi ko waxut xeyaanu lahum, taalibe ñeneen ña lañ. Ñi ma ko wax ku ko waxul rek taalibe ñi ko wax la. Bàyyi mu ne képp kuy borom mbooloo di sëriñ wala nga mat ak sëriñ moo xam nga mbooloo wala xamoo ko, dajee nañ ne faydu bi Cheikh Tidiane doon wax mana kon maay sëriñ bi. Mu ne ku ngeen gis nag waxul loolu, xam nga lu ko ko teree wax, njaboot yi ña ko wax la, su ko sa patron waxee te jarul nga koy wax yow. Ñi ko waxul yëpp seen patron yi wax nañ ko. Waaye mu ne wa man adaahum, wa man adaahum iyaalun lahum, ñi ko waxul njaboot ak ñële lañ, ña ko wax lañ.
Kon bàyyi sëriñ si ñoo dajee ne mooy sëriñ bi, mooy saahibul faydati. Wax naa léegi ne wax na ne nañ ko topp ci àddina bi, wax na ne mooy sécurité bi, moo yore sécurité àddina bi. Bu ci sonn wa naahika safarul xalifati Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass amsil baarihati ila Soudanul Masri. Mu nga Darfour. Boo wee kana bàyyi moo yore sécurité àddina bi. Laajal waa Soudan barki dem, presque vingt quelque ans dara doxul. Nations Unies dem na sotti, Union africaine, Union européenne, français yeeg américains yi naaw dem dëpp asiatique yi, tout sottiwul dara. Cheikh Mamadou Mahi 8 fan gisuñ ko téye benn këyit, géeru dara. Kum toogal li ne ci xelam mi la lay wax, wax ji di bàyyee ko ci làmmiñ yi di dem ci roxo yi, roxo yi di nangu. Xam ngeen lu xew, lu xew li tax Baye Niass mbir yi di réglé ci moom. Nit ñi jëmm yi la ñuy wax ak jëmm dafa bëgg xëccoo, nit ñi bakkan yi la ñuy wax ak bakkan mën nay xëccoo. Cheikh Mahi bi mu demee roxo yi la doon wax ak roxo yooyu dañoo joxoon seen bopp Baye Niass. Baye Niass la fay ne rijaalallaahi daanu li taati, góor Yàlla yi ci àddina bi yëpp jox nañ ma seen roxo yi ma defar ko. Kon su fa delloo neex naay waxat togg gu bàyyam toggoon la mu dem di ko yàq. Ka ko toggoon koo koy Cheikhul Islam. 52 la fa njëkk a jaar, jaaral fa 62, bàyyi loola dem 72, mooy dernière année. Ñetti yoon la bàyyi dem Soudan, 52, 62, 10 at xëccoowu taalibe ni kon bët bu set mu fa ni. 62 ba mu fa deewee, xam nga lu mu fa fekk? Numayri la fekk mu nekk taalibeem, Jaafar Numayri président réew ma. Abdoulaye Sy jàng na kooku nekk taalibeem yore réew mi. Xanaa waroon na faa bëri tànk yooyu moo xam ne président bi sax taalibe moo lay tertu, moo lay dalal. Bàyyi ji bi toog 10 ans fàtte Soudan, 10 at, parce que ñoom fa teg wóolu na leen, ñoom Abu Tayyib al-Xaasim al-Julayni, ñoom Cheikh Zawiyatu Saniya mooy Bouchar Yaqub, ñoom Ahmadou Rafaay ponkal yu mag yooyu, ñoom Ahmadul Hanafiya borom Zawiyatul Hanafiya ci Kara. Dëkk yooyu yëpp alhamdulilah, jaam bii di wax ak yéen seen doomi Mbiteyeen ji, doomi Tayba Mbiteyeen ji taxaw na ci dëkk yooyu yëpp mu leen ay wax alhamdulilah. Sëriñ bi def fa lam fa def, bàyyi fa ponkal yi ñu koy doxal. Moom nag ku mas a jox ay bagages am da lay wóolu, parce que xam na ne defar na la ba nga baax. Moo defar mag ñi fii, defar mag ñi feneen, moo jubbanti jaam yi, moo leen xamal jëme leen ci Yàlla. Mooy ki ànd ak taalibe bi ci njub, mooy ku soxlaalu dara nit ki, mooy ki mat la de matale, mooy ki nga xam ne day defaree te soxlu ko defal dara, mooy ki pare ci boppam pare pour defar keneen. Ku ngeen gis mu mel noonu koo kay bàyyi, ku mel noonu doogut ko sa mbokkam taalibe la, ànd leen jëm ci bàyyi. Tey ba mi teyeen bu déwénee ñu taseaat foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf.